Bismillahi rahmaani rahim. Maa balaa'i wa maa amraadi wa biridatan qaadu li aradi wa anzir ala xalqa wa rasaaya wa jinna wa seytaan wa balaaya. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñi ngi ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Waaye di ko ñaanal sunu jàmbaar ji di Serigne Cheikh Jëmm, di sunu buntu ci maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ko wér. Di siyaar mboolem seeti Serigne Touba yi ak mboolem seexi Serigne Touba yëpp ak mboolem taalib yëpp. Di ñaan Yàlla ci barkeb jotaay bi, Yàlla nañ ci daje tawfeexi maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Mbokk yi, di leen baalu àq bu baax a baax a baax te di leen baalu àq, tey ñaan sunu borom boole ñu jéggal ci xam ngeen ne julli gi nga xam ne ci la ñu génn. Di ñaan lépp luñ ci jëf sunu borom nangul nu ko. Waaye di ziar mbokk jullit yëpp nag, waaye di ziar nag ak a jaale mboolem njabootuk Serigne Touba Cheikhul Khadim gi yëpp, tàmbale ko Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal baax te dolli ko wér. Waaye di ko ziar bu baax kilifa yu baax yi nga xamante ne bii xam ngeen ne ci jamono ji sëñ Maam Lamp ñoo fi bàyyi ko, ku ci mel ne sëñ Abdoulaye Mbacke yàlla ay buur, di xalifa bu maam borom Saam, di ñaan sunu borom mu dolli ay ngërëmam. Waaye di ziar itam Serigne Moustapha Mbacke, xalifa sëñ Massamba, moom itam sunu borom dogal mu bàyyi koo fi ci jamono bii rek. Ñu ngi ñaan sunu borom itam mu dolli ko ay ngërëm. Di ci ziar bu baax a baax nag njabootu Lamp Fall, ndax dafa amoon njaboot fii ci barab bi. Di ci ziar baax Serigne Ibrahima Guèye, waaye di ziar baax Serigne Guèye Mouride Sadikh ak mboolem ñi nga xamante ne bii ñoo fi nekk ñëpp, di leen ko ziar bu baax a baax nag. Serigne Moustapha Massamba di jàmbaar lool, di góor Yàlla, waaw, di itam ku bëggoon sunu waaja maam Cheikh Ibrahima Fall ba dippe ko doom sax nag, tubarkalla, ndax dégg nañ kàddu yu am solo yi nga xam ne sëñ Moussa Mbar seede na ko fa ba mu demee ca bis ba. Di ziar bu baax a baax nag mboolem kilifa yi fi bàyyi ko te dolli leen ay leer, tey ñaan sunu borom nag mu gëj fi. Waaw, di ziar bu baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp saa su nekk. Waaye di beral nuyu ak ziar nag mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Ñu ci baree bari xam ngeen ne jamono ji yëpp gis ngeen jëf ju rëy ji nga xamante ni bii jëf nañ ko, muy buntu kër Cheikh Ibrahima Fall yi ci lu jëm ci tabaski yi. Ñu yokk lim bi bu baax a baax a baax la Cheikh Ibrahima waxoon na ku yokku di a wàññi. Waaye tamit boole ko liggéey bu tedd bi nga xam ne moo nekk ca Mbàkke, te xam ngeen ne Serigne Mouhamadou Mountakha sant ko Serigne Cheikh Jëm, ñu nekk ca ba tey jii may waxe yow ni bés bu Yàlla sàkk ña nga ca di ci xëy, te ma ngay sori nag bu baax a baax. Di ci ziar bu baax jëwriñ yi nga xamante ne bii ñoo féete ci liggéey ba, Serigne Cheikh Assou Ndiaye ak mboolem njaboot gi fa nekk yëpp. Waaye beral ziar nag ak ñaan Serigne Falilou Fall moom Serigne Modou Aminta ak Serigne Moustapha Fall Mbar, ñii ay jàmbaar lool nag, ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo fa nekk. Di ziar bu baax na sëñ Aline Badara Ndim, xam nga moo daa toog fii, waaye tey nag ñàkkut ci ay yitte yum nekk rek. Di ñaan suñu borom loolu ko defal tawfeex bu baax a baax a baax a baax a baax. Tey nag ñu am gan, ndax tey moom sunu baay lañ indi ci jotaay bi, di koo xam ne moo nu yaral boppam ci loxol boppam, moom xam na te yaakaar naa ñu ñuy seetaan itam xam nañ ci lu baree baree bari, muy sunu baay maam Lamp Fall, sëñ Lamp moom sëñ xamante ni bii mag ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall, àndoon ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, waaye tamit di woon jàmbaar lool, ñu bokk dëkkoon ci Daaru Minam, muy góor Yàlla Baay Cheikh Fall Jiwaalo, koo xam ne ku bëri may la, waaye ku bëri sañ-sañ la, ku bëri jagle la. Suñu borom dogal na sëñ Lamp mi di doomam ba pare ànd ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall nag di liggéey ci biir Kawsara, waaye di ku dégg Cheikh Ibrahima nag, di góor Yàlla, di jàmbaar lool nag, dox lu baree baree bari tam. Murid yi nag gëj nañ koo dégg lool, moo tax tey nag ñu ne woon dañuy fexe rek mu ñëw ci jotaay bi, ñu delluwaat ci groupe bu njëkk ba waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, waaye ci ay tomb yu yaatu, ndax sëñ Lamp moom suñ ko indee ci jotaay bi duñ ko ne jaaral fii wala jaaral fee, dañ ko naan moom sëñ Lamp na lu mu indi rek loolu danañu doy sëkk ngir ñu mën caa jële dara ngir waajale ko ëllëg incha allahu bu ci Yàlla andee. Di ziar bu baax nag groupe bu jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall, ñuy ay jàmbaar lool, xam naa ci kanam tuuti incha allah danaa dikk ci ñoom. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Di ziar bu baax soxna Yaasin Jum, ñu ngi koy ziar, moom jàmbaar la lool. Soxna Kiné Saliou tam di jàmbaar lool. Waaw, di ziar bu baax soxna Mbène Dia moom tam ca Amérique. Waaw, madame Mbacke moom tam di jàmbaar lool, di sunu xarit. Di ziar bu baax soxna Awa Ndiaye ca France. Ñoom ñëpp di leen ziar bu baax a baax, soxna Ndeye Fatou Mbegg, soxna Seynabou Thiam Baye Fall, soxna Maguette Fall, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñu ay jàmbaar yoo xam ne dañoo ànd ci biir liggéey bi. Waaye damay wax ne jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall itam dañoo am tawfeex, ndax barab groupe boo xam ne sëñ bàccim Cheikh Moudou Moustapha Fall, sëñ bàcci ngàcc ma nga ca, loolu tawfeex la, ndax sëñ bàcc nag ci kanam tuuti dana am lu ma leeral ci mbiram.
Waaw, incha Allah.
Moom day góor Yàlla goo xamante ne bii lu mu tàbbi lu nekk loola daral la. Sëñ Lamp, xam naa duñ guddal, dañ lay bàyyee nga nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloo ak ñun, su ko defee ñu daal di nag mën a tàbbi ci biir waxtaan wi. Bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Wal asri inna linsana la fi xusrin illa llazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bi sabri. Bokki jullit yi, bokki biir réew mi ak bitim réew, seen mbokkum taalibe Baye Lamp Fall yoonu géej gi moo leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Di ñaan suñu borom sama kàddu yàlla na fekk ñëpp jàmm, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi siyaar ñëpp, waaye di jëkkati siyaar bi ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, di ñaan yàlla guddal aw fanam lool lool te wéral ko, muy Serigne Cheikh Jëmb Fall. Di ci teg ki fi nekkal Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, di sëñ Muntaxa Sëriñ Basiru, di ko ñaanal jàmm. Léeg-léeg nag sëñ Mamour, léeg-léeg ma nuyoo jëkkee Serigne Cheikh Jëmb Fall, ñu defee damaa juum, juumuma. Waatul buyuuta min abwaabihaa. Cheikh Ibrahima bunt bi. Moo tax mooy njëkkee ki fi nekkal Cheikh Ibra dugg kër sëñ Touba. Kon maa ngi siyaar ki fi nekkal maam Cheikh, siyaar ki fi nekkal Serigne Touba. Gannaaw loolu nag noo ngi siyaare waa jaara maam Cheikh Ibrahima Fall, ni nga ko waxee, daanaka du ma leen tudd ñëpp ndax tudd nga leen. Te maa yow bokk liggéey bi. Kon maa ngi sukkandiku sëm nuyoo di nuyu waa jaara maam Cheikh Ibrahima Fall bi, di leen ñaanal jàmm. Di siyaare waa Belgique bu baax, ña ngay teewlu jotaay bi. Maa ngi siyaare waa Gabon, ñu ngi teewlu jotaay bi. Waa Mauritanie ñu ngi koy teewlu, maa ngi leen di siyaar bu baax. Di ñaanal ñëpp jàmm, di siyaar sama kër ci boppam, sama soxna ak sama njaboot. Di ñaan yàlla sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Di delloo siyaare jëmm jooju nga wax léegi, sëñ Bàcc Fall, moom Cheikh Modou Moussa. Ñaan yàlla guddal aw fanam loolu te wéral ko. Di am mbégte ci jataay bi. Di ñaanal Alioune Badara, sunu borom dolli koy tawfeex. Barke Cheikh Fall ak borom barab bi.
Alhamdulilah, sëñ Alioune Thioune.
Sëñ Alioune Thioune, ñoo ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak wérle ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Bàyyi wunu kenn, noo ngi siyaare ñëpp. Di ñaan yàlla jëmm ji nga xam ne moo tax Sénégal genn wàll gépp demuñu sawara, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Buñ ko waxtaanee ñu mën koo jariñoo.
Alhamdulilah.
Sëñ Mamour Ndaw, nuyoo bi duma ko guddal.
Ndeysaan.
Siyaar baa ngoog ba kàddu gi ñëwaat ci man.
Tubarkàlla.
Siyaar naa ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Maam Lamp, macha Allah, ci nuyoo bu matale na, am na solo lool. Di la jaajëfal bu baax nag, wax dëgg, ndax Tuubaa nga bàyyi ko, nangu ñu jotaay bi. Ñu war ko séq ci maam Cheikh Ibrahima Fall, te ku ne xam na ne xat-xat yi ak ñàkk jot gi ak yitte yi. Waaye nag Cheikh Ibrahima moom da nga cee musta am sago benn yoon. Loolu xam nañ ko ci yow bu baax, waaye nag loolu mënut a ñàkk ndax lépp bàyyi Cheikh Fall jiwaalo. Waaw, ndax dafa am loolu moom lu dagg lu na morom ja lay fekki.
Waaw, wér na.
Tudd nga góor yàlla nag.
Waaw.
Muy sëñ Bàcci Fall.
Borom ngàcc.
Moom Cheikh Modou Moussa Fall.
Waaw, waaw.
Xam naa su ma ko sañoon a wax de, danaa wax ni góor yàlla ngi noonu koo xam ne ku bëri may la, ku am cër la, waaye ku Cheikh Mour Moussa Fall teg loxo la. Ndax nag koo xam ne sëñ Mour Moussa Fall la meññ, def ci yow li ne ci yow. Te ku xam sëñ Bàcc xam ne sëñ Cheikh Fall sotle na ko.
Ci lu wér, bàyyi góor ñi.
Waaw, sotle na ko bu baax a baax a baax.
Waaw, dëgg la.
Man de gis naa ci dencu Baye Cheikh Tall Galo.
Waaw.
Mu ne mas na maa nekk sëñ Mour Moussa Fall.
Waaw.
Ci guddi. Ba mu yàgg. Ci biir kees gi. Kees ga ca gannaaw.
Waaw.
Am kenn ci tuut tànk yi ku yëngu. Bu fekkoon ne ci jamono ji, dama naan xale bu jooy.
Waaw.
Waaye ñoom duñ jooy, dañuy sikkar.
Waaw, Waaw, waaw.
Dañuy sikkar, waaw. Am benn tuut tànk bu yëngu. Cheikh Moudou Moussa Fall ne ma: Cheikh Tall, demal xool kooku di yëngu, bu fa ndeyam néewut nga indi ko. Baye Cheikh Tall nee ma dem. Fekk muy borom gàcc. Nee ma indil ko baayam ci guddi gi. Mu téye ko. Nee ndeyam ñëw di ko jël si. Cheikh Moussa Fall ne ko: dafa am lu may def ci moom te noppeegu ma ko, da koo fanaanoo. Lu tax na sëñ Làmp jamono daa naqaree waxtaane.
Waaw, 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 waaw.
Te dama tëlul fi ne ku xëy di ma woolu. Moo tax foofu laay yem ci xissa bi.
Waaw.
Ndax am na ci loolu waxtaani biir néeg la.
Dëgg la. Dëgg la.
Ko génn ci penc, te fi am penc la ndax àdduna ngi ñuy seetaan.
Dëgg la.
Waaye li ma jubloo nettali rek mooy ne kooku góor yàlla la, te damaa gis Nim sóoboo ci biir liggéeyu jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, ci lu wér, ci lu wér.
Te man xam naa ne Xam naa ne lépp lu mu nekk dara nga ca.
ci biir bu baax. Wér na, du làmbatu.
Ndax sëñ bàcc borom cër la.
Waaw, ci lu wér lay, du làmbatu. Lu leer nga wax. Lu leer nga wax, xam naa ci dara.
Suñu borom dolli ko kattan.
Amin, amin ya rabbi, allahumma amin, amin.
Waaye lu la waay mën a wax mooy sëñ Modou Moustapha Fall ko meññ, sëñ Cheikh Fall ko yar.
Te sëñ Moustapha Fall du gone.
Waaw, ndax sëñ Modou Moustapha Fall, sëñ Modou Ablaye nee na sëñ Tuubaa daana ko wax ne ko bu du woon ak man ak sa baay ngay xut bu samaan.
Ci sëñ Moustapha Fall.
Waaw.
Jàmbaara ngoog. Waaw.
Cheikh Ibra nag moo dox ci kanam, moo tax.
Waaw, waaw.
Moo tax, waaw.
Ca kanam, ca kanam dina ci feeñ ci waxtaan wi.
Tubaarkàlla.
Ci li maam Cheikh waxoon sëñ Mourou Moustapha Fall, wax ko ci Serif Assane Fall.
Fi ne nii sax ku am gën tëraan yi, man kay damay daal di taal attaaya ci wet gi te bàyyi làmp mu doxal. Bismillah.
Sëñ Mamour, jërëjëf. Ubbil nga ma buntu yaatu. Maam Cheikh Ibrahima Fall. Leen nag nañ ko solal ci waxtaan wi, sëñ Mamour, àdduna ngi may seetaan fi mu ne.
Waaw.
Ñu sóoraale ni waxtaanu murit ak kudul murit, su waxtaan wa neexee murit baa waxul dëgg.
Ah di.
Nañ njëkk a sóoraale loolu ci waxtaan ba noppi. Muy benn.
Waaw.
Ba ca des mooy, man mii di wax, du ma doomi gone, doomi mag laa.
Waaw.
Te léegi sëñ Mamour, luñcat yi ak lañcat yi ak gëstu yi ak wedd yi daa bari.
Waaw, lool lool.
Lu ma fi wax, fu wér laa koy teg. Lu leeret lay doon. Adduna dafa nëx. Te weddikat yi bari. Te kii ñuy bëgg a waxtaane lëmbe adduna.
Cey.
Maam Cheikh Ibrahima Fall, bu du woon ak moom genn wàllu Sénégal sawara lañ jëm.
Cey.
Wax naa lu naqaree dégg te dinaa ko leeral. Sëñ Mamour, jébbulu Yàllaa ko digle. Waaw sëñ Mamour, Yàlla bu diglee, ku def jariñu, ku gàntu loru.
Waaw.
Yàlla digleel boppam, jébbulu am wasila. Ñenn ñi nangu, ñenn ñi gàntu. Iblis looloo ko alag. Sujjóotal li Aadama, fa sajdu illa Iblisa. Sujjóotal ci Aadama mu gàntu, Yàlla alag ko. Adduna yi dox ba sunu borom woote jébbuloog sujjóot. Ibrahima Xalilullaay aaya ba wadd rek mu jébbulu ci. Aslamtu nafsi lillahi rabbil alamina. Sunu borom nangul ko njébbal ga, def ko mu def xarit xalilullahi. Yonent Yàlla moom it dañoo ko jëm ci Yàlla. Sunu borom ne ko kenn moom moo fi ñaan ko amul sëriñ du ma gis. Yonent bi teg joxoñ ko Ibrahima mu jaar ci yegg ci Yàlla, jël julli juróom andi àdduna. Sunu yaakaar Sëriñ Tuubaa ni bëri jóg. Yàlla woo ko muy dem, mu ne ko taxawal, kenn doo ma fi ñaan ko amatul sëriñ du ma gis. Sëñ bi ne ko fu may aw, mu ne ko yonent bi baana li kulli man lahu maqulu ana ila huwa rasulu. Mu jébbalu ci Seydina Muhammad moom Cheikh Ahmadou Bamba. Yegg ci Yàlla. Njol Màkka julli juróom la jël indi. Sëñ Bamba jël roo yi moom indi. Semaamul wara asri dallaay fi yadi. Cheikh Ibrahima Fall jóg. Jaar ci sëñ Bamba yegg ci Yàlla. Kon Ibrahima Xalilullaay daa jébbalu.
Waaw.
Yonent bi daa jébbalu ci moom. Sëñ Bamba jébbalu ci Moustapha. Cheikh Fall jébbalu ci sëñ Bamba. Yow nga lànk gàntu ni du ma jébbalu.
Teguwul ko fenn de.
Teguwul ci alxuraan, du sunna, du hadiis it nag. Léegi jébbalu googu nag, Yàlla nag yërëm bindee fii. Dagg jëmma muy sëñ Bamba mu cëppeel àdduna. Ñu ko demal Mbàkke Kajoor woote, del woote waate li ma woote woon ndax jaam ñi mucc. Ëllëg ma amal leen aw lay. Mu jëmmi sunu borom di Sëriñ Tuubaa. Ne roset Cheikh Ibrahima Xalilullaay. Door ko batin maam Cheikh Ibrahima Fall mu wàcc àdduna, ne ko Ibrahima njëkkoo nangu, demal nga nangu. Adama ma taxoon ñuy sujjóot, mu Cheikh Adama Guèye ñëw indi baatin ba teg. Esa ibnu Mariama mu leen seede woon di sëñ Esa jenn. Esa mi Mariama ay ndeyam, mi Mariama ay ndeyam, maam Cheikh ñëw. Wanewul jébbulu yam ci, mu wane ko ba noppi jëf ñu koy teg bët. Te alquran ñëw wax ak noonu, yaa ayyuha llazina amanu, Yàlla daa njëkk ne yaa ayyuha naasu, yéen nit ñi. Sunu borom xam ni nit ñi mu leen bind, waaye ñi ko gëmut bari na. Mu bàyyi loolu ni yaa ayyuha llazina amanu, yéen ñi gëm, ittaqullaha, ragal leen Yàlla, wabtaqu ilayhi wasila, na ngeen am wasila. Maam Cheikh ñëw wane wasila wi. Won ne yoon waa ngi nii, ku ci jaar mucc, ku ci jaar loru. Côté càmmoñ ngay lànke ànd ak Iblis dem sawara, côté ndeyjoor ngay nangoo ànd ak Cheikh Ibrahima Fall dem àjjana.
Maam Cheikh a ngoog mu taxaw temm nag ci positif ak jom ak fit ak ngor. Te bu ko neexoon lànk, waaye kon du dimbali jaam ñi. Cheikh Ibra daay taxaw teel a wane ne juróom-ñaari ndey laa am, ñëw naa àdduna juróom-ñaari yoon.
Ci
Soxna Seynabou Ndiaye sama juróom-ñaari yoon ndey, tombeeg sëñ Bamba waxoon bu yàgg ni ñëw naa àdduna juróom-ñaari yoon, juróom-ñaari aadama yëpp ànd naa ak ñoom man Ahmadu Xadim. Te saa bu sëñ Bamba ñëwee àdduna moo Cheikh Fall ànd.
Ci
Te sëñ Tuubaa bindal boppam ci loxol boppam: ajaabani rahmaanu xablal xalqi sab'ina alfu santin bil xaqi. Sëñ Tuubaa ne woo naa Yàlla ba muyu ma, 70,000 at lañ ci teg, 70 000 ans ñu soog a bind mbindeef yi. Cheikh Fall ne maa ngi moom ànd doom.
Ci loolu.
Daan naa Njaay roqee mu ne fa mu ne ba ca kanam, man rek maay dox.
Waaw, yegg si na.
Fi mu ne nag bari nañu kontar Cheikh Ibra ba noppi tey dund Cheikh Fall te yëguñ ko. Sëñ Mamour
Fall.
Buñ toogee ca kaw, ci suuf bàyyi sëriñ ca kaw, Cheikh Ibra tax.
Ci
Bay boo nga sant Mbàkke mbaa Jenn ak Buso, lu la mën a neex santal. Bu nu bayee tool mu ñor, ñu góob dugub ji jox sëñ bi, Cheikh Ibra tax.
Ci
Bu nu déqee gerte, bàcc mu ñor ni booy lépp jox sëñ bi, Cheikh Ibra tax. Bu nu àndeek mbooloo dox ci mbedd, ñu xàmmee ni kee mooy sëñ bi, ñi ci ginnaaw ay dongay Cheikh Ibra tax.
Cheikh Ibra tax.
Bu ñu wuyoo santu jàmbur, Cheikh Ibra tax.
Ci
Ëlbatiku nag moom Cheikh Ibra indi jaayante laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayyi'unaka tahta sajara.
Ci
Cheikh Ibra ñëw daal di xal nag yoon wu set wu leer wu diddi jaam ni Yàlla ni la tax ma alak Iblis mooy rëy. Maam Cheikh Fall ni nuus rëy ba téye ko, rocc ko ci Baay Fall yi. Baay Fall bu rëy amul, Baay Fall bu rëy amul. Kuñ la ni Baay Fall la, ñu xool ko mu rëy, waccal du Baay Fall.
Sëñ Abdou Sakkoor Fall nee na rëy mbalanum Yàlla, ku ko sàngoo mu lakk la.
Jeex na, Yàlla moom rëy. Gis nga rëy, léegi ngay gis ku am ay millions, yëkkati mbagg, defe ni yaa gën nit ñi ndax 4x4 yi, étage yi, compte banque yi. Maam Cheikh gën a rëy ci nit. Xanaa xamu ni ku rëy mënta sujjóot, jë du fekk loxo, du fekk jë, jë mooy wàcc fekk loxo. Maam Cheikh mësta nuyu nit ni ko nii nii lay nuyoo, roof loxom suuf wàcce wàcce di wane daa wàcce boppam.
Ci
Rëy googu nag maam Cheikh génne ko ci Baay Fall. Baay Fall du rëy, du iñaan, du soxor, du naafeq, du mooy Yàlla, du nay, du jox loxo jigéen ju mu tëkkul, du naan sàngara, du tux yàmba. Baay Fall laa wax nag, waxuma Baay Fall ñu Fall di bàyyi, Baay Fall laa wax.
Baay Fall waaw.
Boo ko bay gis ma ko si mu demee maa ngi kë seen bi di Fall.
Ci
Léegi nag maam Cheikh Ibrahima Fall loolu mu indi, demal ci téere si Alaaji Mbàkke bu Sëñ Moustapha Absa, ma nga cay wax ni Serigne Touba nee na bari waa na ko am kër ci àddina ba tegaat kër ca kaw te amul àjjana mbaarum ñax. Am étage, am compte banque, am 4x4 ba rogi wadd muy tàbbi sawara. Te sëñ Mamour bànneex lu mu neex neex bu ci sawara mujjee neexatul.
Neexatul kay.
Seconde sawara nga fàtte bànneex ba amoon ci àddina. Cheikh Ibrahima Fall ni ko ànd ak man mucc nga, sama mbir kenn du ko taaral yow mal xiyam. Daal di ne Cheikh Ibrahima Fall lay wax de, lu ma la wax mën naa koo waat nag. Cheikh Ibrahima Fall ne ñaata kawar laa am, sama kawar gi ñaata kawar la, sama njañ ñaata kawar la, la maam Cheikh laaj. Mag ñi ne ko lot nañ ci defal. Mu ne xaqqa dun 100 000 kawar lem. Téere bi ma la lii nag ma la wax nag, téere bi ñu ko bind wesar maa ngi ko yor.
Ci
100 000 kawar ak 20 000 kawar ak 4000 kawar moom la Cheikh Rafal yor ci njañ li.
Ci
Daan ne ko benn kawar bu nekk 100 000 ruut na ci jàpp ëllëg yu sawara yoon mu yóbbu leen àjjana. Yu sawara yoon la wax nag.
Ci ñoom sawara.
100 000 ak 20 000 moom la Yàlla bind ci amma jamiul anbiya wa rasul faxa kaddun. 100 000 ak 20 ak 4000 la am ci njañ. Benn kawar bu nekk 100 000 ruu ak 20 000 ruu ak 4000 la ci jàpp yu sawara yayoon mu yóbbu àjjana. Moo tax fi ñu koy xool ak fi mu nekk du benn. Jamono bii nag ñuy mo saa boo nekk Baay Faal automatiquement xel yi tàbbi ci ñàkk julli ak ñàkk koor.
Waaw.
Julli taxut a mucc. Julli ci jàkk ba génn lëng jigéen joo takkut. Julli jàkk ba génn jëw sa mbokkum jullit. Alxuraan daa wax ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allaahu bi xalbin saliimin la Alxuraan wax.
Ci
Maam Cheikh Fall ñu fóot xol yi.
Ci Cheikh Ibra.
Ko bokku ci defar jëmm, xotti am ngir defar ay daara, tarbiye góor Yàlla. Te xool tarbiye ni mu mel. Fóot ab xol ba kañaan génn ci, mu sànni ko fële, mu defar jëmm ba ko xool jëmm ji sopp ko.
Ci
Baay Faal wan ginnaaw àdduna, lem àdduna ba jekk ko, wan ko ginnaaw joggi jàll, jublu Yàlla. Mooy ku texe te faatoogul Baay Faal.
Yàlla gërëm na lépp Baye Fall. Cheikh Fall wax ci làmmiñam ne njariñal Baye Fall Yàlla da koy fay. Soo yi mbir ëllëg kenn du ko taaral ci pays suñu borom yi. Dañuy fay kurub Baye Fall, dañuy fay laayam Baye Fall, di fay njañ li kël bi ngay majal dañ koy fay. Amut daray Cheikh Fall.
Nelaw yi sax dañ koy fay.
Jeex na.
Waaw, nelaw yi waaw.
Cheikh Fall ay nelawam ci njaareem mas nay nelaw. Nelaw goo xam ne doon xaraan. Di ko aj, di ko aj, di aj ca kaw. Ba Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacke bay si Mudu Xaban. Mu ñëw sëñ bu mag bi Ibra Fall de nelawam yee Mbacke sori na lool, su ma ko sañoon yee dinaa ko yee. Sëñ Ba mooy ne ko Ahmadou Ndoumbé bu ko yee. Nelawi Cheikh Ibrahima ku mu dugg sam nopp sam araamal na sawara.
Ci Cheikh Ibra.
Kooku nelawul. Da doon dimbali jaam ñi.
Sama xel dem na ci ngunda saa biige. Waaw waaw. Xaan mi nee na bu daan nelaw Cheikh dana bu ko kenn yee. Ndax buy nelaw mi ngi diyaaleeg boromam.
Waaw.
Bu yeew ku gës sa aajo faju.
Ci.
Waaw, sëñ Cheikh Ngunda ngi fi, mooy bàyyam.
Waaw.
Ngunda saa biige.
Waaw, Cheikh Ibra ngoog.
Waaw waaw.
Léppam njariñ la.
Waaw.
Maam Cheikh léppam njariñ la.
Ci.
Doxin wa njariñ la, waxin wa. Man sama baay Serigne Cheikh Fall Joal nee na ma nit daan na ñëw ci maam Cheikh jox ko addi ngir déglu kàddoom, mu wax nga jooy ñibbi, ndax day mel ni lem gu jaaj sa biir yaram, sa biir xol bi. Kàddu Cheikh Fall.
Kàddu Cheikh Ibra.
Wax ja neex. Daawul doxit siggi ba jeex tàkk yi dox. Déedéet. Daan yóor di sëgg di siggi di gësam tañ naa sëñ saa yi sëñ Bamba sëgg far bàkkaar siggi faj aajo.
Cey loolu.
Xorom sekta bi tax jigéen ñi di ko sànni sër yi. Toog na këram ci njaareem. Ba yàgg mu ni Njaay roqee mu ni Fall ñett. Kër gi lu fa nekk dama fekk ci penc mi. Mag ñi butti kër Cheikh Fall indi ci penc mi. Muy lu des ñu ne ko Fall lépp jeex na, mu ne ana ganaar yi na génn. Ñu génne ganaar yi, mu ne ana xar yi na génn, na bëy yi génn. Maam Cheikh daa organisé woon nag. Kenn koy daa am lu mu la dénkoon. Ana kër xar yi, mu ne maa ngi, mu ne ko na génn. Ana kër daa organisé woon mbiram. Kenn ku ne ak la nga yor. Mu lépp génn ba ci bale yi, lépp fekk maam Cheikh ci penc bi. Mu ne lu fa des, ñu ne ko Fall xanaa néeg yi. Mu ne kon lépp ñëw na, ñu ne ko Fall lépp ngi nii de. Mu ne ñokket fudd. Njaay doo xëy mu ne Fall ñett, mu ne ana ma lépp fekk kër sëñ Bamba doom. Ku fàggu da ngay fàkku.
Ku fàggu da ngay fàkku. Ci Cheikh Ibra.
Wuti kër maam Cheikh Fall, mbooloo mi topp ko, gileem yëg, bëy yëg, xar yëpp topp kër maam Cheikh Fall, topp Cheikh Fall. Kër bi ñu ñëwee kër gu mag, kër gi daa xat, amuñu fu nit teg tànk ndax bagage yi maam Cheikh andi. Sëñ Bamba génn yéemu ca lool. Daan Ibra Fall lii nag, mu ne ko damaa fàggu woon Mbàkke, damaa fàkku si. Yees lu war sama njëbbal balay sa. Njaboot gaa ngi, maa ngi nii. Sëñ Bamba gisam bopp bi ndax yéemu ci Cheikh Ibra, daal di tëju. Ab diirum sëñ Tuubaa génn. Daani Ibra Fall, Yàlla xamal na ma léegi ni bët ku la ko teg doonte yéefar la àjjanay këram. Sëriñ maam Cheikh Fall bàyyi fa bagage yi, génn kër gi, ñibbiwul këram de.
Waaw.
Daal ne ma ngi nañu wër njaareem.
Loolu waroon wër ga.
Muy wër njaareem nag.
Cheikh Ibra gore.
Ah, kooko gore waaye sëñ bi di wër njaareem ngir ñu xool ko texe. Ñu koy xool nag amatuñ sago ci moom, ñu koy sànni sëri dënk yi, jigéen ñi di dagg seeni or di ko jox. Mag ñi topp ko xar yeeg bëy yi di ko ko jox, di summi seen yére di ko jox, di jooy, di ko lalal muy dox ak bot yi ak xorom saak taal ba ak sëgg siggi ba. Ba li mu yor la mu joxe woon kër Serigne Touba joxaat nañ ko lu ko ëpp ci njaareem. Mu delloo si ko kër gu mag, ñu jóor ci penc mi. Maa Njaay roqee mu ne Fall ñetti yoon. Mu ne lii lu mu doon? Mu ne ko lii de Fall nit ñi la ko jox rek ndax sopp la. Ak yéemu gën yéemu ci yow, ak bëgg nga bëgg jaam ñu texe. Ñu bëgg ci yow amul sago ñu jóor la lii. Mu ne liggéeyal sëñ Bamba am solo doom. Loo ko jox mu joxaat lu ko ëpp doom, waaye denc leen borom a ngi ñëw ci kanam. Li ma la wax, semaine lañ teg sëñ Bamba génn àddina 1927 njëriñ.
Ci Yàlla.
Ñu toog 27, 28, 29, 30 la dem moom. Bala moo dem weer bi mu bëgg a demee, sëñ Bassirou Mbacke ñëw këram. Moom Cheikh Fall seet si ko. Sëñ maam Cheikh ni ko yëngu, ñu ne ko sëñ Bassirou doomi sëñ Bamba. Mu ne ah néeg si doom na ñëw. Mu nuyoog sëriñ Bassirou njaareem, sëñ Bassirou jox ko ngant ni ko duma mën a fanaan, dama la siyaase woon rek Fall maa ngi dem. Mu ne ko fanaanal, boo fanaanee ma fàggu lu ëllëg lu ëpp millions yi roo yu ànd ak yow, ànd ak seen mbooloo tàbbi àjjana ëllëg. Bassirou fanaanal.
Waaw, yegg si nañ ci de. Waaw, yegg si nañ ci de.
Waaw, sëñ Bassirou toogul xalifa.
Waaw.
Ndek mooy sëñ Muntaxa sëñ Bassirou. Cheikh Fall a baax.
Daa xam li xew nag.
Te dégg, waaw, daa xam li xew.
Daa xam li xew.
Kooku moo tax moo defar bindee fi moonte dem sawara. Bu woon ak moom njébal du am. Liggéeyal Yàlla du am. Wetti saw ñaq ngir jëmmi suñu borom. Joxe sa alal ngir jëmmi Yàlla. Nga xam ne xooloo ko la pay fay tey. Yàlla rek a tax ngay def. Baay Faal lu metti la. Ko xool bu weeru koor ñëwee li ñuy daj. Ci ndogu yi. Mel ni ñuy bëgg a dee, mel ni ay malaaka. Tabaski ñëw, xar yi kenn xamul nu mu toll. Màggal a ngi ñëw. Buñ jógee màggal, gàmmu Cheikh Fall gaa ngi ñëw.
Waaw.
Amuñu jot.
Te kat ci diggante boobu ci lañ daan yóbbu addi yi.
Waaw.
Waaw, millions yu bëri.
Waaw.
Ku mel ne sëñ Fallou sëñ Modou tam moom mi ngi waajal.
Ndax xam nga ne moom ca gàmmu ga la koy joxe.
Waaw.
Ak yeneen ak yeneen. Ñu baree baree bari fi ne ñu ngi jot seeni leetar.
Ndeysaan, xoolal loolu.
Kon amul dallu benn yoon.
De amuñu noppalu. Baay Faal a ngoog. Xam nga lu tax? Jëmmi malaayika. Xam nga maam Cheikh bi muy jébbalu Mbàkke Kajoor, bi mu ne groupe raam wuti sëñ Tuubaa, ba mu dem ba nuyu sëñ bu sujjóot tooge nii. Xam nga ba mu génnee mag ñi dañ ko ni lii nga def foo ko gisee? Fekkoo fi raam, fekkoo fi sujjóot, nga ñëw tey jëf ko tey foo ko gisee? Cheikh Ibra ni leen, ah doom, bi ma ñëwee dégg sëñ Bamba ni kooku ngeen àndal na yegsi, bi ma ko déggee mu dugg sama nopp, ma bëgg a dox ak sama tànk dem, laa gis Sidna Jibril alayhi salaam mu ni cëpp dox sama diggante ak Sëriñ Tuubaa. Daal ni groupe raam, ma xam ne ndegam Jibril mi nga raam, raama war, ma raam topp ci Jibril. Ñu dem ba ci sëriñ bi, nee na Jibril sujjóot tooge nii, ma sujjóot tooge nii, ñu seq Sëriñ Tuubaa. Foofu la waxee ne xanaa kon gisu leen Jibril yéen? Ñu ne ko déedéet, mu ne kon maay seen sëriñ. Cheikh Rafal ne ku sukk Jibril da maa la takk, maay sa borom kër. Sëriñ Bamba benn soxna la mooy man.
Ci ndax ak taalibe Seydina Jibril ko jàngal.
Moo ko jàngal.
Gannaaw Seydina Jibril kon ku ko xamante Cheikh Rafal
moo la ko jàngal. Kooku nag foog ñu nangu ko. Gis nga fi ñu koy seet, fi ñu koy xool, maam Cheikh fi ñu koy xool ak fi mu nekk daa soree. Du ngir yi ay julli ak ay nangam ak nangam, déedéet, du foofu. Maam Cheikh Rafal nee na doom julli baax na lool, koor baax lool, waaye jaamu Yàlla jigéen la doom, jéggi naa ko de. Bu nee jigéen ne waxul jigéen ñi musóor ak a wodd, déedéet, góor Yàlla yu sàggan ya lay wax, góor Yàlla yi nga xam seen dara ci Yàlla demut, fi lañ tàmbali fi la yem, muy ñëw dimbali kenn bu ëllëgee, waxul jigéen ñii de. Dañ naa jaamu Yàlla jigéen la doom. Maam Cheikh fa muy waxe muy tibb sawara, góor Yàlla yi tibb sawara di xalab aljana. Moo tax mu ne julle koor baax na, waaye jaamu Yàlla jigéen la, fi la tàmbali fi la yem, du dimbali kenn bu ëllëgee, sa mbirum bopp la rek. Jéggi naa ko. Sañ-sañ laa taxaw. Sañ-sañ boobu nag dama cee bëgg a yee bindee fi ci menn mbir. Am na ñu sàggan ñoo xam ne dañ naan Cheikh Ibra ñàkk jullem gi ak ñàkk wooram gi mel ni moom la ko sëñ Tuubaa mayoon. Ma bëgg ñoo xam ne sëñ bi mayu ko ko. Du sëñ Tuubaa de.
Du sëñ.
Déedéet, du sëñ Tuubaa de. Maam Cheikh bi muy ñëw ci Xaadimu Rasuul ci Mbàkke Kajoor indaaliwul koor, te weeru koor la ñëw. 17 fan la gis la ñëw Mbàkke Kajoor, ñu denc la ko ci barab 3 fan, 20 fan jot mu raam. Andiwul koor ci sëñ Tuubaa. Wala ko wax da lay ndax andiwul koor. Te bu fekkoon daa andi koor, ñun sëñ bi daa dem ba sëñ bi ay koor, andiwul koor. Yooyu guro la fa andi wala wóoruma. Andiwul koor. Julliwul. Bi mu ne jàkk sëñ bi, ba ko sëñ bi digalee diggam yi, dégg nga la mu ko wax. Sëñ Tuubaa ne ko da ngaa bëgg yegg ci Yàlla, limal ko yem ko limal. Maam Cheikh yëngal ba bi ne ko taxumaa jóg. Déedéet, yooyu làq naa ko bu yàgg. Waaw, julli boon tax a dem àjjana, Iblis daj àjjana kàpp. Foo am jàmm dafa julli Iblis. Foo teg sa tànk te Iblis julli fa.
Te tey géttam mooy sawara.
Sawara la dëkk. Maam Cheikh ne ko déedéet, yooyu taxumaa jóg. Am naa bëti xol, am naa basira. Sama borom xamal na ma ne yow liggéey la wenn waxtu moo gënal Yàlla julli 1000 rakkaa yu mu nangu, moo gënal Yàlla tabax 1000 juma. Sëñ bi xaw a dëgërante moom, ndax ñi toogoon te xamuñu, te sëñ bi xam, Cheikh Fall xam. Sëñ bi dëgëranteeg moom ne ko Yàlla mii nga ma ne fa nga bëgg a dem, su ma xamoon fu mu ne dama fekk fi yow. Ca kaw la ko wax ndax mag ñi dégg ko. Cheikh Ibrahima ne ko soo ma génnelee tànk ma génn dëkk bi abal la ko, ndax yittewuma la, Yàlla yittewoo tànk baa ngi demagul. Koo xam ne xew.
Waaw.
Sëñ bi waaw.
Moom lambatuwul.
Déedéet, lambatuwul. Sëñ bi nangul ko. Léegi nag maam yow sëñ bu ñëwee ci xelam moom set moom ak set gi bu set ba yor leeral yoon wi. Waa sëñ Maamun Ndaw nañ ñëw ci pësteefu Cheikh Ibra Fall bi.
Pësteef ba ci.
Ku demoon xel comme gu njëkk ga.
Waaw, 91.
Ku fa demoon la fa faatu ci murit kenn xamul nu mu toll. Sénégal ak may déglu fi mu ne de. La fa faatu ci murit kenn xamul nu mu toll. Touba noonu la meloon. Benn loxob Cheikh Ibra Fall ko gor, kuy takk tubéy dimbaliwu ko. Demal ci des bu murit, kuy takk tubéy dimbaliwul Cheikh Ibra. Muy gor Touba ba bu nee fépp muy deret, bu nee xaax muy deret.
Ci.
Sëriñ Tuubaa ne ko Cheikh Ibra deret ji bari na, mu ne ko da ngaa jaay Rasulullah sa deret te gënoo maa gore, jaay naa la sama deret.
Sëñ Tuubaa daana wax ne Ibra Fall li ko dara ci karo yu boppam bi ba weewu tànkam lu ko ciy metti liggéeyal ma rek ko waral.
Jeex na.
Waaye nag waxoon na sëñ Mor Talla Fall nee ko neel sa baay danaa ko fay fa fay jafe.
Waaw, jeex na. Waaw koy, waaw koy. Sëñ Tuubaa dëbb am ngeer ak rat tuuti xorom jox ko mu sarax ni kooku ndax deret ji maa taxaw. Ku yegg foofu ci liggéey amul. Muy benn. Nekk na ci biir forêt bi di gor. Ba sëñ ma nuwee bàyyi si mu xaban di ko wër. Di ko wër ba fekk ko ci forêt bi. Bi mu ko fekkee ci forêt bi, seen ko muy gor.
Sëñ Mundu yor tuuti cere, muraake ak ndox. Daal ni asalaamaaleykum. Cheikh Ibra fayu ko. Sëñ Mundu jàng alxuraan ca kaw. Maam Cheikh fayu ko, di gor rek. Sëñ Mundu tudd Yàlla ca kaw, maam Cheikh fayu ko, di gor rek. Sëñ Mundu jàng xasida, maam Cheikh fayu ko. Sëñ Mundu daan ne sëñ Bamba rek kay waaja. Maam Cheikh ni wuru semmeñ wi ne ku tudd sama sang bi, xanaa garab yee ko tudd. Sëñ Mundu ne ko du garab yi de Faal mana. Mu ne ko kan? Mu ne ko man Ahmadou Ndumbe. Mu ne ko looy dox? Mu ne ko ah Faal, yor tuuti muraake, tuuti ndox di la wër rek Faal ci àll bi, bëgg nga mus nga naan tuuti ndox te lekk, xam naa ne sonn nga. Cheikh Fall ne ko hey Ahmadou Ndumbe, noonu daan waxee ndeysaan, Ahmadou Ndumbe. Mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko waaw, kuy liggéeyal sëñ Bamba doo xiif doo mar. Ahmadou Ndumbe mu ne Mbàkke. Mu ne ko maa ngi mànde ci leer Yàlla yi, di regg ci leer Yàlla yi doom. Sëñ Mundu bi nag la ko jooyloo mooy bi ko maam Cheikh waxee loolu, nee na mu dawtal bëtam, xool tànki Cheikh Ibra yi, tànk yi new yi ba xëjul ci dàll. Benn tànk bi taab ma nga ca woon, taab gi bënn ba dëtti wànjar ji ànd ak dara ji di sotti ko. Sëñ Mundu be jooy ndax yërëm Cheikh Ibra, wiññee ko dem ci Sëriñ Touba, ni ko Mbàkke, Cheikh Fall mee de sonn na te gëmut ku dul yow, nuyoo naa ko nu ne fayu ma, waaye ba mu tuddee saw tur dafa sànni seen mi ne xanaa sama sang bi, xanaa garab yee ko tudd. Waaye la ma jooloo de Mbàkke mooy tànk yi métti na de, neewi na ba xëjul ci ay dàll, te benn tànk ba deret jaa ngi génn dëtt yi. Sëriñ Tuubaa ne ko amul nu ngi demal woon ma Cheikh Ibra. Sëñ Mundu be ne li ma yéem mooy ba ma duggaatee tool bi di woo Cheikh Ibra ci àll bi, ci forêt bi, bi ma ko ne Cheikh Ibra kay wuy sëñ Bamba, dañu wuru semmeñ wi ne hey Ahmadou Ndumbe, sëñ Bamba de ku la ne kay wuy ko da nga ko war a neexal, toog ma dara sama ñaq rek la am. Daal ni witeer ñaq wi sànni ko sëñ Mundu. Nee na bi ma demee sëñ Bamba lu ma gaaw gaaw Cheikh Fall mi tànk yi métti moo ma fa jiitu. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni gërëm naa Cheikh Ibra fii, gërëm naa ko bu ëllëgee dina ko topp, bu ëllëgee lu taq ci Cheikh Fall xam ne gërëm naa Cheikh Ibra. Xool leen tey ni Baye Fall ni ñu yokkee liggéey maam Cheikh Fall bi.
Wallaay yokk nañ, yokk nañ bu baax. Ba sëñam di wax ne ku yokkul yaa wàññi.
Waaw.
Waaye yokk nañ de. Xoolal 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 junniy xar yi jàll.
Waaw.
Sëñ Cheikh jëmm rek junniy xar.
Seetal loolu. Te moom sëñ Cheikh jëmm rek la de.
Te teewul ma nga ca liggéey ba
nag. Te sëñ Cheikh jëmm dong la. Te yàqalu ko liggéey Mbàkke Bool.
Déedéet, déedéet. Ak yeneen yi ñëw suñu kanam.
Waaw, ak yeneen yi ñëw. Positif boobu xam nga fu ñu ko jëlee. Maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam nga mooy Baabul Muridiin, waaye bu dul loolu.
Waaw.
Bàyyib góor ñi mu jox ko, mu rafaatale ko Serigne Cheikh Fall bàyyib góor. Kenn ku ne xam ne ñëpp am bàyyi. Waaye bàyyib góor ñi ba mu ne maay bàyyib góor ñi. Ku jëm ci Yàlla ci man nga yow. Bàyyib góor ñi da ko rafaatale Cheikh Fall bàyyib góor. Te boo nee bàyyib góor ñi xam ne kër Cheikh Fall, boo nee Serigne Cheikh Fall ñu ne Cheikh Fall, man nga ne bàyyib góor ñi xam ki ngay wax. Ndigal yàgg fi lool te kenn judduwul, ki fi yor, ki ko yor tey judduwul. Te boo nee Cheikh ñu ne man Cheikh, nga ne Cheikh ndigal, ñu xam ne kër Cheikh Fall la dëkk.
Waaw.
Nga ne sëñ Bassirou, nga ne sëñ Bassirou, ñu ne ban Bassirou, nga ne Bassirou Fall alxuraan.
Waaw.
Dàkkante alxuraan mu dëkk kër Cheikh Fall. Yooyu mu joxe nag ba noppi nag li ma la waxoon léegi ci fàggu ak fàkku ga da leen ko rafaatale. Baye Fall lu mu joxe jéggi na ko jàll. Leneen lay xool.
Waaw.
Amul Baye Fall di joxe di gestu ginnaaw.
Déedéet, déedéet.
Te sëñ Mor am na fi mu ne ñoo xam ne boo ñu joxoon 10,000 képp tàmbali koo naw.
Waaw.
Baye Fall di joxe ay millions duñ ko xool. Sëñ Amdi Xadi Fall li muy joxe ndogu bu noppee ba teg ci millions yi mu teg jox ko dem mu dem, day wax ne bu ma ko kenn tuddal fenn ndax kenn du liggéeyal Sëriñ Bamba di ko tudd.
Waaw.
Maam Cheikh noonu la meloon.
Nee na Yàlla amul kumpa, moom ci loolu lay dox.
Jeex na.
Waaw.
Soo bëggee bari la loo am jox ko Yàlla. Inna la si na astara moom jooju ne ci sóor Tawba. Cheikh Fall la ko dund. Anfusuhum wa amwaluhum bi anna lahumul janna. Maam Cheikh ko dund. Joxe bakkan ngir Yàlla. Joxe sa poos ngir jëmmi Yàlla. Joxe sa deret ngir Yàlla. Joxe sa xel ak sa xam-xam. Maam Cheikh bindut Jasbul Murid la bind, yese téere ci bas bariwul. Ngir nee na su ma bindee day mel damaa joxe lépp téye xam-xam bi. Kon joxe wala naa lépp ngir jëmmi sunu borom. Moo tax waxoon na si ñaari yëkk ku yem yi ñaar mbir. Muy sëñ Mourou Moussa Fall, Serif Assane Fall. Danoon képp koo xam ne da ngaa bokk ci man Ibrahima Fall, te bëgg soo duggee ca bàmmeel doo fa gis lëndëm, doo fa gis xataayu bàmmeel, da nga jubóog Mourou Moussa Fall sama doom.
Sëñ Mourou Moussa Fall.
Waaw.
Ci Yàlla.
Boo ko bëggee boo duggee ci bàmmeel mu yaa. Daal ni boo bëggee nag boo bokkee ci man te bëgg boo dekkee doo xam fu siraat féete, da ngay dekk àjjana te nga bokk ci man, jubóol ak borom Kawsara Serif. Serif Fall la ko wax.
Ñaar doomi soxna Sulli yi.
Daal di yëkk ku yàngoog Serif Assane Fall yëkkati loxoom ca kaw. Daal ni sama baay Cheikh Fall Joal, mu ni Fall. Mu ni Cheikh Fall yoon naan, mu ni Fall. Mu ni ñaata Kawsara la am?
Ca Kawsara ga ca kees la ko waxee, fa daqaar ga nekkoon te léegi ab robinet fa nekk. Ca kees. Ñaata Kawsara la am? Sama baay ne ba mu ko waxee Baay Cheikh Fall yoon naan moo toog ni ko Fall, mu ne xam naa ci yow Kawsara gi ci kees, mu ne ko ak gan, mu ne ko ak Touba, mu ne ak gan. Njaaréem, mu ne ak gan, mu ne Fall, man kat yooyu laa xam ne ma xam daa bëriwul Fall, mu ne ñokket toog te fekk daa soonu woon. Sërif ni ñokket toog. Cheikh Fall sama baay wuyu. Mu ne Kawsara gu ne àdduna ak àjjana man Asan maa ko moom, balaa keneen naan ma yëg ko.
Ci kooka.
Daaru Bayre nag la toogee wax loo xam man boobu gën a la waaye fàttewuma ko. Daaru Bayre ñu ngi toog. Waaw, muy wis. Sama ñoom baay jël seen grand mbubb yi ak xaftaan yi faste ko, téye ko def ko baas, tiim Sëñ Asan boobu maa ngi fa moom. Moom fekk moom loolu fàttaliku naa ko moom. Ñu téye ko ni def ko baas ngir bañ mu tooy, mag ñi jàmbaar la ñu woon. Sëñ Asan sirati, xam nga sëñ Asan bu masaana bëgg wax baatin day sirati ñetti yoon. Sàkkal Yàlla bu ne car car mag ñi jege ko. Buy sirati mag ñi jege, xam ne lee mu wax baatin. Waaw, sëñ Asan, laayal ku la soob ku miin sëñ Asan. Bu ne car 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 mag ñi jege. Xam ne dina wax baatin. Mu daal ni Cheikh Fall mag ñi wuyu. Cheikh Fall yoon naan Cheikh Fall Jiwaalo, ñu wuyu muy. Mbaa jaaxle wu leen seen kër yi ngeen bàyyi ginnaaw ñëw ci Daaru Bayre gi, ñu ne ko Fall jaaxle wu ndax yaa ngi fi, mu ne maa fa ne maa ne fii. Daan nag naa leen xamal yaar, man naa sama bopp, man sama boor. Daan ne du Asan mu jóg ñu wooye la sërif. Xare Badar ba mu mette tàng jër. Mar wa sonal leen. Sërif ba yoroon fas wa jib ñeenti tànk. Tànk ca kaw sara di indi kër Rasulaay ñuy naan burul man sërif ma fa. Ba mu ko wax maa ngi toog, mu li ma la wax ba mu ko wax maa ngi toog. Daal di wax ne bis pénc bu naaj wa tàngee ba ñuy fay jëf yi, fa ñuy fay julli ak koor, ku fa ñëw dama fa fekk man Asan. Loo fa yàgg-yàgg duma la fa fekk. Waaye fa ñuy fay jëf ku ñëw fekk may tibaate. Sëñ Asan wax lii de maa ngi toog. Borom kaw sara ngoog moo tax jëf rek wóor sëñ Mamour Ndaw.
Moom de foofu la tegoon tànkam moom.
Waaw.
Cheikh Ibra wax na ko de.
Fa la tegoon tànkam jëf.
Foofu la tegoon tànkam de.
Sëñ Mamour.
Ci Cheikh Ibra ak njabootam gi.
Amuñu morom.
Te kat fi ne danaa la wax lenn. Bàyyi lam fi ne li ci gën a yéeme mooy koo ci tudd rek. Koo ci tudd.
Déet moom nag kay.
Maanaam day mel ne da nga naan ci moom la Cheikh Ibra Fall sumb ko.
Déet moom waaw maa la wax loolu.
Maanaam gis na tey fi ne boo toppee ci Cheikh Moustapha Fall.
Bi di ñëw.
Ñëw ba ci Ngunda Debbo mi mën a tudd léegi. Te li gën a yéeme sax bu la neexee nga ber góor ñi ñëw ci jigéen ñi.
Ba tey it soxna xool soxna Fall jëgg.
Waaw mii nga xam ne yaayam. Xam nga moom maam Saliou Fall ko meññ. Waaye soxna Fatou Tambédou Cheikh Ibra ko yoroon.
Waaw.
Am nañ ay leer sax nag. Mooy ndeyam.
Waaw.
Waaye fi ne ñëwal ci soxna Su Fall Njare nga xam ne.
Waaw.
Maa ngi ziar bu baax sunu bàjjen soxna Awa Gueye di ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Xoolal ba mu gënee jamono. Cheikh Ibra dana cërub góor lañ ko fàggu.
Ci soxna Su Fall.
Waaw. Mu Cheikh Ibra. Sëñ Sidi Moxtaar mi mas na ko yor.
Sëñ Sidi Moxtaar moom.
Waaw.
Ci Kooku du gone.
ca Mbàkke Kajoor. Xoolal soxna Ummi Fall. Dooy maam Faati Fall Ousmane. Nga xam ne at la fi def ak at mu manqué tuuti la fi def ak baayam.
Waaw.
Ku doy waar la woon.
Waaw. Waaw, te borom musóor la woon.
Waaw, te man te kat.
Waaw.
Ba bi mu fiy jógee.
Waaw.
Ba bi mu fiy jógee laa la wax de.
Waaw.
Cheikh Ibra ñëw na ci moom.
Ci.
Waaw, loolu maa ko dégg ci làmmiñam. Xam naa ne li may wax léegi rek daa am lu may moytu, waaye kon ku mel ne sëñ Idrissa Diop mi ngi may dégg, xam na li ma wax.
Waaw.
Moom sëñ Idrissa Ndiaye.
Waaw.
Bokk nañ ci ñu ko taxawu fii bi mu fiy bàyyi ko.
La ilaha illallah.
Te man dégg naa ci làmmiñam mu wax leen ñoom ne leen bi ngeen di ne ci biir léegi seen maam a ngi fi woon.
Waaw.
Waaw, moo tax ñaar ñu bëri bagage lañ.
Waaw, waaw.
Léegi yooyu yëpp nag da nga ciy xamee ne Cheikh Ibra cër bi leen cëral, waaye xoolal tey ku mel ne sëñ Abdou Sakkoor Fall.
loolu nag xam nga loolu mooy waaw, waaw. Ci Borom piis ba.
Xam nga ko yow. Waaw, ma ngoog. Ah, yow kon xam nga li xew.
Borom piis ba.
Waaw, nga xam ne sax mag ñi wax nañ ne ni Cheikh Ibra, kàddu Cheikh Ibra sax.
Waaw.
Soo déggaan sëñ Abdou Sakkoor da ngay def ne Cheikh Ibra ne ci biir di wax.
Ay bagage Cheikh Fall la yoroon yu bari.
Dañoo nuroo ci lépp.
Lépp.
Cheikh Ibra mag ñi daan nañ wax ne daawu déy lu bari, daawu déyante. Sëñ Abdou Sakkoor foofu la newoon.
Waaw.
Te kat daana wax ne man Abdou Sakkoor sant Caam indiwuma ci mbaar mi, ba maanaam man illeer door dugg ci mbaar mi.
Ay, ne woon du ma fi bàyyi ko tooguma Cheikh Fall.
Danaa ko doon, danaa ko doon ba xëy doon ko, moo ko mas a wax.
Ci biir mbooloo.
Waaw, te booba ñëpp a ngi fi. Baye Mbaye kenn xam ne ma ko nettali.
Lu doy waar a ngi doon nag.
Danaa ko doon, danaa ko doon ba xëy doon.
Booba ñeneen a ngi fi de ñoo xam ni.
Waaw.
Lu doy waar a ngi noonu.
Ay ponkal.
Ay
waaye mu xam li xew. Day Cheikh Ibra Fall.
Waaw, waaw.
Ndax man Baye Cheikh Kan moom wax ca xaayaan. Na ma Baye Modou Kane Duyoli bàyyam moo ko ne. Cheikh Ibra toog fii na ma Modou Kane Duyoli ma ne Fall. Mu ne Modou Kane Duyoli ma ne Fall. Mu ne maa ngi dem kat doom waaye dana delsi. Waaye kër bu mu delsi Abdou Sakkoor lay doon.
Ci la ilaha illallah.
Te tey xoolal njabootam gi, xoolal sëñ Fall Abdou Sakkoor, doo ko dégg ci dara.
Déedéet, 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 déedéet.
Maanaam fees dell ba pare na dégg.
Waaw, lépp waaw, daa mat li mu doon. Xanaa xamoo ne ndox bu yëngoo ndab la feesut. Gis nga dégg.
Te fi ne nii boo fi ne boo jugoon foofu tey.
Piisam boobee mas nañ ko koo laaj, mu ni amul bët bi, amul jotug àdduna. Waaye lu sama borom di lijjanti ci kaw lu ko ump nemu ci sim sakoor.
Cey loolu.
Bët bi amul jotug àdduna, waaye lu Yàlla te xool Sëñ Fall day piis maanaam. Li nga wax ni la ila
Mbir yi ngi ci de.
Maam Cheikh Fall moo dul nit.
Du nit. Xoolal tey sëñ Aliou Fall Mboor.
Ci waaw ci.
Daana wax ne man ñi may Aliou mu njëkk ma. Bàyyi mbaykan xaani nee na ma bay nuy jee sëñ Touba Jolof. Ba mu ne nikk ci soo loxol sëñ Aliou. Kàddu gam ko njëkk a wax mooy sëñ Touba Seera Fall la, Seera Fall sa bay.
Waaw, comme ko téye.
Boo ko masaan sëñ Aliou.
Waaw, wallaay wallaay.
Li may wax nii nag.
Mat li mu doon sëkk nag.
Xoolal sama maam jur sama ndey ma ko nettali.
Waaw, lu wér la, kàddu gu wér nga wax.
Moo ma ne bu sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi masaana ñëw Mbacke da koy woolu. Daana koy yendal ba ngoon jot. Du ko wax dara, mu yeewi ko mu bay mu dem. Am na bis boo xam ne sëñ Abdou daf ko ne: xanaa xamoo ne Aliou Fall saa boo fi ñëwee di la woolu dafa am loolu, dama noonu su ma ci yeggee wax la ko. Ndax kër Cheikh Fall kat yaatu na, waaye sama borom da dogal mooy sama cër, te nit day fonk cëram.
Waaw, ci lu wér, ku ko waxoon loolu?
Sëñ Aliou, sëñ Abdoulaye borom dër bi ko wax.
Léeg tax nga borom dër bi moom keneen la woon.
Waaw, mu ne ko waaw, parce que moom mooy taawu géej gi.
Waaw.
Moom waaw.
Moom sëñ borom dër bi.
Allahu moo di jenn waay kay. Mooy jàpp doom def ko ni bàyyi.
Waaw.
Ñu bokk benn taxawaay Abdou ba mu xartu bi.
Waaw.
Boo ko gisee muy sàmm ndaay Cheikh Bamba ñëw nuroo jotaay, ndax nuroo yaram, nuroo sewaay, nuroo deret ci nuroo doxin, nuroo waxin, nuroo jëmme mel ak defin.
leeram
Sëñ Abdou sëñ Tuubaa la.
Bu taxaw Waaw, loolu lu wér na, am naa ci lu leer na nañ.
sëñ Abdou moom sëñ Tuubaa la. Loolu moom sëñ daa.
Waaw, sëñ Abdou borom dër bi.
Sëñ Tuubaa la de. Te kat Waaw, ndax tey jii sëñ Baye Lam, sama maam ji jur sama ndey moo ma ne bitig bi nga xam ne maag Baye Innam Sëy ak Baye Cheikh Fall Guy gi.
ndeyam sërif la.
Innam Sëy doomi soxna ju doomi sëñ Ibrahima Sëye.
Waaw.
Moo soxna Juma Sëye bokk lépp, mooy jur sëñ Murtalam sëñ Fallu.
Waaw waaw.
Innam ne Abdoulaye lañ ko tuddee xasida googee.
Waaw.
Baye Innam ak Baye Cheikh Fall Guy geeg.
Waaw.
Sama maam ñoom.
Waaw.
Sëñ Fallu ki may wax ni moo jur sama ndey moo ma nettali. Moo leen boole woon ak benn naar bu nekk Mbàkke. Ñu fay jël marchandise di ñëw, booba Touba Mosquée ñoo fa yor ay jumaa.
Waaw.
Ñoo fa yor ay kii, ñoo fa yor ay boutique laa bëgg a wax.
Waaw.
Ñoo fa yor ay boutique.
Waaw.
Léegi ñu fay jaay di versi ji.
Waaw.
Ne bis damaa peese gan waa libaru gura.
Waaw.
Xam naa ne ëpput doom, yéesut doom.
Yéesut doom.
Ma ne tey damay siyaare ji sama sang ba ca Daaru Rahman. Ma ŋàbbu gan waa libaru gura bi. Ne bi ma ñëwee ba daaru di dugg dajeeg Baye Thierno Ndiaye. Moo daa dawala sëñ Abdou, doomi soxna Fat Fall Seexa ak sëñ Mor Ndiaye julli.
Waaw waaw.
Ba ki néegu sëñ Abdou la woon.
Waaw.
Thierno Ndiaye, Baye Thierno ak njabootam ngi dund.
Waaw.
Ma laaj, mu ne ma ku baax kaa ngi toog, mu ne ko yëglu, mu ne ma yow kat fi nga dëkk. Jàllal.
Waaw.
Nee na ma ñëw ba sës ci cadre bi. Daal di nuyoo, sëñ Abdou fay ma.
Ci
Ab diir mu ne ma bismillah, ma dugg si. Ma nuyu ko, jël gannaaw liibaru guro bi jox ko mu téye. Ma cey sama borom, sëñ Abdou borom dër bi laay wax de.
Waaw.
Daan ne ko dajewoo Cerno. Mu ne ko ah kay, mi ngi noonu di génn. Mu ne damaa toog ba mu yàgg sama xel ne ci gën waa liibaru guro moom laa yónnee Cerno, ne ko yaa ngi ko yor di ñëw.
Parce que ngoog de.
Waaw.
Ci sëñ borom dër bi.
Kooku laa la wax ne la nag noonu la meloon na sëñ Aliou Fall Mbawar. Fii ci Ndakaaru daje nañ fi ñoom ñaar. Am na lu fi xewoon.
Moo tax moo tax li nga wax rek, doomi sëñ Tuubaa Cheikh Fall yi koo ci tudd.
fàttewuma nag mag Waaw. Xam nga Baye Serigne Sylla Baye Fall dafay wax lu am solo fii. Daf ne doomi sëñ Bamba ju ne bóoli la. Palaat ba koy upp mooy doomi Cheikh Fall.
Ak yenu maanaa, ak yenu maanaa.
Moo tax.
Gis nga li nga wax ni dafa yenu maanaa, ndax liggéeyub Serigne Touba li fekk maam Cheikh Fall ñëwagul sotteegul.
Tey
La Cheikh Abdou Lahad Mbacke waxoon Serif Assane Fall borom Kawsara. Sëñ Abdou Lahad da ko noon Assane, mu ne Fall, mu ne ko su sëñ Bamba daan liggéeylu bu yeexee Cheikh Ibrahima ñëwul.
Cey.
Waaye man su may liggéeylu man Abdou Lahad bu yeexee rek Assane yaa iseegul. Baye Fall da mënta ñàkk ci yoon wi. Xam nga lu tax? Yoonu murit bu amul Baye Fall ceeb bu amul xorom la. Allah kulli xaal mënta ñàkk. Koo fi gis nag muy kontar Baye Fall, yitte woon a Baye Fall da ko mënta am. Kenn ku ne bëgg nga ponkal mu taxaw sa kër. Soo yónnee mu dem. Boo diglee mu def. Doo ko gis ci looy tere. Boo laajee mu jox la, bu amul ma jàll jox la ko. Te Cheikh Fall loolu daan dund. Li mu dund te wane ko mooy jëf te doo ko geestu. Dund yàllay kese. Won ginnaaw àdduna. Bëgg lislaam, bëgg nit ñi, wàcce sa bopp. Sëñ Mamour Ndaw, jëmm jëla woon ne la yaa ma gën.
Te Yàlla néewul la yaa ko gën, moom moo nangu nga gën ko, kooku boo xefee rek moo la gën. Baay Faal a ngoog. Bu la gis rek jàpp ne yow yaa ko gën te da la war a jox. Xoolal Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu. Daa wax ni Serigne Saliou dani.
Waaw.
Serigne Saliou wax doomi Serigne Touba la wax de.
Waaw.
Daa wax ni Cheikh Fall ko nettali ne ko Saliou, mu ne ko Mbacké, mu ne ko jamono ba may nekk Ndaay Fall, dëkk bu ñuy wax Ndaay te weti toggu. Sëñ Saliou ne Cheikh Fall ko ne ba may nekk Ndaay Fall di fa liggéeyal Yàlla, am na génn guddi gu ma Yàlla baaxee, andil ma jëfi mboolem ku mas a bind ci àddina ci gaañu baax ñi, jóor ko nee ma di ko xool man Cheikh Ibra. Andi sama jëf man kenn teg ko nee ma koy xool, ma gis sama jëf ni mu sudee jëfi gaañu baax ñi ca kaw, te boobu gisuguma sëñ Bamba sa baay di ko wax sëñ Saliou.
Ci
Moo tax sëñ Saliou ni Cheikh Ibra ba muy raw ñëpp gisagul ku tedd ki. Déedéet. Maam Cheikh bu ñëw ci sëñ Tuubaa fees na dell bay tuuru dimbali jaam ñi.
ci
Moo tax mu ñëw Yàlla mission Cheikh Ibrahima Fall mooy xettali bindee fi won leen yoon wi. Moo tax muy baabul muridin. Baabul muridin nag des na ci waxtaan, ndax gis nga baabul muridin fi ñu ko bëgg a teg du foofu, du buntu murid gi ci kër sëñ Tuubaa, déedéet. Al murid mooy ki nam laahi Yàlla, ki nam ma dem ci sunu borom la wax. Képp ku jóg jëm ci Yàlla, murid nga, tijaan nga, laay nga, koo maa doon Cheikh Fall sa buntu noo koy xamee? Laa ilaaha illa koo ko fa bàyyi dem sawara. Te bu dul woon ak Cheikh Ibrahima Fall kenn du ko dund. Maam Cheikh Ibrahima Fall la bari ñoo ko contre ba noppi xamuñu seen tànk fi ñu koy teg ci Cheikh Ibrahima Fall, te bu doon ak moom doo dem yow.
Maa la wax loolu.
Ni nga koy xamee mooy jamono bi ñu toll, képp ku jël sa alal di ko ormaale sëriñ rek Cheikh Ibrahima tax. Waxuma la taalibe yi sëñ Mamour Ndao, mais kilifa diine yi ñoo war a njëkk gërëm Cheikh Ibrahima Fall. Ñiy kaalawu, yor mbooloo, di nangu addiya, di samp ay daara, di tabax ay kër, di jënd ay oto, te sant Mbàkke mbaa jenn mbaa Buso, ñoo war a taxaw gërëm Cheikh Ibrahima Fall, wutal ko bés boo xam ne sant maam Cheikh Ibrahima Fall lañ koy wooye ni ku yaakaar sëñ Bamba ñu ngi sant Cheikh Ibrahima Fall. Fi Mbàkke Mbàkke toog maam Cheikh leen fa teg. Lan moo waral Cheikh Ibrahima kenn musoo gis ci daara bëccëg?
Waaw.
Parce que am Fajar mu génn daara yi dem.
déedéet.
Bu guddee mu ñëw di root ndaa yi, bale kër yi, bare daara ji, root ndaa yi ba yëpp fees balaa fajar jot, xot génn na, génn dem na ci àll ba, kenn du ko gis Cheikh Ibra Fall ci bëccëg. Liggéey guddi bëccëg. Maam Cheikh Anta Mbàkke daana toggalu ay ñam, yoon ko ay taalibe, ñu dugg ci forêt bi di wër Cheikh Ibra Fall di ko jox. Ba mujj bi ko gisul, maam Cheikh Anta ni da ngeen di seet barab yu lëndëm yi, xur yu lëndëm yi, ngeen taaj ko fa dem. Cheikh Ibra Fall ci fu lëndëm lay aw. Daal ni Cheikh Anta ni man bëgg gi ma bëgg Cheikh Ibra awma ci sago ndax li mu bëgg Sëñ Tuubaa.
Ci
Ba mag ji buñ taajee dab yi ci àll bi, maam Cheikh Fall buy gor di gor ba yem ci ndab ubbi ko muy aw ñam daan hé hé lii de xam naa Cheikh Anta.
Borom gaaw da ko bëggoon lool.
Da koo bëggoon. Lii de xam naa Cheikh Anta. Waaw, ndax xam nga Sëñ Tuubaa dañ ne ñoom ñaar dañ maa seqoon in raama xilman aw raama xun man. Ilman bi Cheikh Fall la, xun man bi Cheikh Anta. Comme mi la jox Cheikh Anta, xam bi la jox Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh ni mu xamee Sëñ Tuubaa, ku ko xamee Sëñ Tuubaa amul. Julli googu ma yàgg nettali ci njaareem ci julli sërif boobu, def ko ci ay kaset boobu mu ne defoon moo xewoon, ngir ñu xam ne Cheikh Ibra bokkul ak nit ñi. Mi ngi njaareem kër Cheikh. Sëñ Tuubaa ngi kër gu mag. Sërif bi jógee gànnaar, ñëw ci Sëriñ Bamba, ni ko taxaw maa jóg, yéefar bi nga àndal ma tax a jóg. Cheikh Fall lay misaal Sëñ Tuubaa ku mën a muñ la. Sëñ bi ne ko ku mu doon? Mu ne ko ki ñu wooyee Cheikh Ibra, yow doo faat waxtu, te moom du julli waxtu, te nar caa ànd ak mbooloo, ëllëg day yàq diine ji. Sëñ Tuubaa jóg taxaw ci mag ñi ne ku fi xam kër Cheikh Ibra, am ci mag ñi ko ne xam naa ko, muy doxal wool ma ko. Ba ñëwee ne ko kaay wuy Sëñ Bamba, man sama baay nee na ma Cheikh Ibra boo ñëwee doo ko ne kaay wuy Sëriñ Tuubaa, da nga koy féete ginnaaw. Ndax boo ko jàkkaarloo ne wuy sëñ mag bu nee bërët da lay teg ci mag bi yóbbaale. Da nga koy féete ginnaaw, tudd ay baati sikar. Mu ne loo xam ñu ne ko Sëñ Bamba woote, mu ne ñokke, moom daawul toog jublu penku, day toog jublu kër Sëñ Tuubaa ndax day xaar ndigal. Sëñ Bamba woote, mu ne ñokke di dem. Keroog nee na ba muy dem li mu sol da koo jaawale, bañ naan ko Fall daa jaawale, mu ne ngeen defar ko doom uma jot, Sëñ Bamba woote di dem di dem. Di jàpp yi dem nag, buy dem day jàpp. Di jàpp di dem ngir yóbbaale njàpp mu toog Sëriñ Tuubaa. Ba mu yeggee sëñ mag bi ne ko Ibra Fall, sërif boobu yaa ko tax a jóge gànnaar, waxtaan leen. Te Cheikh Ibra noo toll ci àddina koo doon te doo sëñ Bamba doom la lay wax. Ñu ko doom fo doom rek.
noo mën toll doom ngay
Ne ko a doom ana nga bàyyi ko yaay kan? Mu ne ko ana sëpp Seydina Muhammad min ahli daymaan. Mu ne ko looy dox? Mu ne ko lu tax waxtu Yàlla wi naroo ko jël te nar ci ànd ak mbooloo? Cheikh Ibra ne ko lii taxoon sëñ Bamba ne moon bu déggi dex gi jëm gànnaar na nga yam Ndar. Da doon bañ ma xam seen sàggan gi. Waaye xam naa ko doom ay ñàkk julli rek. Mu ne am ko dinaa la ko woon léegi, duma la ko wax, dama la koy won. Tàkkusaan jot Sëñ bi joxe ndigal ni waaj leen tàkkusaan te ngeen jiital naar bi. Daa di wax nag sëñ Tuubaa moom ni donte xam naa ne gan du jiite, sëñ Tuubaa ku doy waar la. Ni donte xam naa ne gan du jiite, waaye maa sañ lu kenn sañul.
Waaw, daa am lu muy jàngale.
Ndax bu tëboon def ko te waxut loolu. Ñu ni na maam Cheikh Rafal, sëñ bi ne nga ànd ci julli gi, mu ne bisimilaay. Nekkete mbir la ci bëgg a wone. Ñu jël satala yi jàpp. Ma ngay bing rek, ñu ne ko yow la ñuy xaar de. Maga moo wax lii de. Maam Cheikh naa yoom ci la ñu ne ko jàpp, mu ne maa leen njëkk a jàpp, noppi naa. Ñu ne ko déet, laa la góor fi satala nag gisuñu ko de. Mu ne ah doom, lu ngeen di jàpp ndox? Ñu ne ko waaw, looy jàpp de? Mu ne ah ndox day woo mbaam gis doom, du ma jàpp ci ndox, jàpp naa Sëñ Bamba.
Ci ndax fa matal sellal sax Cheikh Ibra ne ndox yëggu fa.
Jeex na.
Est-ce que
Waaw, xam nga loolu mas na koo wax ci man sama waxtaan day sel, waaye dama fay fa may man mas na wax ni 10 bunt laa yor yoo moom, yoo xam ne maa ko yëf caabi, maa ko téye. Ñaari bunt laa ubbi, sawara nar a fees doom, muy rëm jaam tëj juróom-ñett yi. 10 bunt laa yor yoo xam ne maa ko moom, man Ibrahima Fall, su ma neexee lépp feeñ. Waaye ñaar laa ubbi, sawara nar a fees, mu tëj juróom-ñett yi doom. Ñaar yi mu ubbi mooy ñàkk julli, ñàkk woor, sawara nar a fees dell. Léegi julli googu biñ la xamalee daar bi, sëñ Maam Moto dañoo kàbbar roko roko téye ci woom yi roko. Maam Cheikh génn julli gi, taxaw fee ni ko moto muy limaan, mënoo maa jiite, da ngay gone.
Ci
Ban julli ba sëlmal, naar bi mer ne ko lu tax nga génn julli gi? Mu ne ko julli gi tàkkusaan ci jareem ba ci wute gànnaar. Mu ne ko gànnaar gan? Mu ne ko yow sa kaggu xam-xam ga nga roofoon ci sa ron der ba doon ne ko ci sa maam ni booy ñëw njaareem andil ko sëñ Tuubaa, fàtte ko gànnaar, ca la sam xel dem ba sam xel génnee njaareem, jéggi dex gi laa génn julli gi, mënoo maa jiite.
Ci
Daal di rocc kaggu gi ci jibaam moom Cheikh Ibra, ne ko kaggu gaa ngi dem naa gànnaar ba ñëw sëm ni xam naa la fi xew, jox ko sëñ Bamba. Sërif boobu ba mu demee ci Sëriñ Tuubaa ni ko Cheikh Ibra mais bu ko neexee bàyyi julli, maam Cheikh daa fa ni ko ah doom da ngaa juum, bàyyiwuma julli de, man julli naa, waaye man ba muy sëlmal kenn kabarut doom.
Ci
Waxi na ngoog moo tax mu jommal gànnaar. Naar bi ko woyoon da ko njëkk a kontar sa koo woy. Cheikh Ibra xat fuxta rijal, Cheikh Ibra xat justal ma jàll, Ibrahima Fall innakal kamal. Ko kontaroon Cheikh Ibra Fall moo wax loolu.
Wasaltan xan si jëlaat.
Ibrahima Fall la muy sal.
Yoxtiiri xaaba fil asal.
Xam nga moo tax loolu moo tax Serigne Touba teg ko loxo ci mbaggam ne ko yaay Babul Muridin. Ba mu ko koy wax kenn waxu ko Cheikh Ibra.
Ci buntu yoon wi.
Te léeg-léeg nga dégg ko naan Cheikh Ibra bàyyi, ndax man xam nga dafa am lu may daw toujours, loo bëgg mu leer sax laa bëgg a wax mooy sëñ Mamour, Baye Fall nañ xamaat seen bopp.
Waaw.
Xam ki nu yor mooy kan, xam li ñuy dox mooy lan, ba sellal seen jëm.
Ci
Ormaale ko maam Cheikh Ibra Fall. Baye Fall du dem sawara, kenn werantuwul loolu. Waaye takk-takku jëm day tax nit xebet Cheikh Ibra jaare ko ci yow. Maam Cheikh tilimutoon.
Déedéet.
Saltewul.
Mu koy firnde laa ngi nii rek.
Waaw, bonul, soxorul, iñaanul. Foo ko fekk daa xoromu.
Waaw.
Di sol lu set, bëgg ab sëriñam, di jaamu Yàlla, mësta mooy Yàlla.
Li gën a seer ci sol moom la sol mooy palmaan.
Waaw, def ko no te waaw, palmaan lu seer la woon.
Waaw.
Lu seer di jëmmi avocat nag. Ba noppi nag daan wax ni ñu ngi may tuumaal doom, waaye tuuma ji maa noon sëñ Bamba maay sëb sën loola, waaye nar a xëpp na ma ko xëpp. Daan ne sagari sëñ Bamba man mën naa koo barkeeloo, samay sagar sëñ Bamba soxla ko. Moo tax Baay Faal laa woon, doo ko dégg. Murit laa woon nag, mën naa ne doon Baay Faal, mais Baay Faal laa woon du mën naa ne. Foo dem kenn du la laal, du la soxla. Daal di wax moom Cheikh Fall daan ni ndax léegi ñu tuumaale ko affaire, xam nga léegi sëñ Mamour seetlu Baay Faal gi, booy tàpp paso jigéen sax ñu ne Baay Faal la, nga ñaaw làmmiñ ñu ne Baay Faal la. Baay Faal niwul foofu.
Safaan boo def rek.
Waaw, ñu ne Baay Faal la. Maam Cheikh benn baat la ma sox lu nuru saaga te da koo leer ba ñu xam ne saagawul. Daa taxaw fii digg Touba, booba gor bu bees la, mu yëkkati loxo ca kaw la ma liif ko. Ah doom, bajj ngëj, bajj ngëj, bajj ngëj, wàcc loxo yi, bajj ngëj xaw a niroog aw saaga. Mu ne doom te ma koo leeral, xol yi daa jaxasoo de ak xel yi. Ñu ne ko aw Faal. Mu ne bajj lu mu doon? Ñu ne ko baag jiin. Mu ne ëlbati ko muy jiin ak baa, mu ne jàpp lay firi. Ngëj lu mu doon? Ñu ne ko keef ak jiin. Mu ne ëlbati muy jiin ak keef, muy jag lay firi. Jàpp jag laa wax doom, bala ngeen a jaawale samay wax.
Dañ ko du dégg.
Waaw, léeg-léeg it nga gis koy mooy Yàlla ni Baay Faal la. Sama waajur nee na ma am na ko Cheikh Rafal ma sa yónni ndox ci këll, mu dem di rooti ndox ci teen ba, ñëw di ko andil si, jiyoot la benn jigéen mbedd mi sew, seen mbagg yi laalante, mu tuur Baay Faal bi tuur ndox mi ndax araamal ko, teg fa këll ba dem daara ca, jël paaka teg ko ci furno, upp ko ba paaka bi lakk ba xonq, mu dagg fi ko ndaw si laal sànni ko.
Rus naa bis penc ba sama yaram wi ma jàkkaarloo Cheikh Fall na ko dama mooy Yàlla. Moo kooku fu mu tolloon.
Si.
Maam Cheikh Fall wax ci làmmiñam moom ni képp kuy jaamu Yàlla di liggéeyal Yàlla di tarbiya suñu borom ba sa diggante ak Yàlla dox tuuti ba nga xam ne lee nga gis Yàlla, nga jël sa loxol ndeyjoor jox ko jigéen joo takkut, sam xel ne yara ci moom, mel ngeen ni ku mës a xel Yàlla wenn waxtu soo faatoo ko rek sa waraay sa kër.
Ci.
Mooy yow jox loxo jigéen ñu bind bàkkaar nga ñàkk la nga amoon, yow nga lëngoog jigéen te ni Baay Faal nga yow. Naan sàngara daanu ci mbedd ni Baay Faal nga. Maam Cheikh doxul ci yooyu. Li mu doxoon mooy lii sëtam yi def tey. Jël seen bakkan ak seen ruu joxe ko, fas yéene jeexal seen doole ci lislaam.
Ci.
Loolu am joxe ko ngir jëmmi Yàlla. Du ñu jëw taluñu ko. Du ñu xeex ci mbedd yi taluñu ko. Lu ñu bay joxe ko ngir Yàlla. Amuñ lu ñuy denc, Baay Faal dencut dara. Li mu denc mooy sëñ bi.
Banque sëñ bi la.
Bu sëñ bi wootee mu dem, bu laajee mu joxe, bu amul wuti ko, su ko amee indi ko. Baay Faal du wax awma.
Déedéet.
Day dem wuti, boo amee indi. Loolu la Cheikh Fall jàngale Sidi Ibrahima.
Ci.
Yoon yëpp mooma. Lu fi baax mooma di Cheikh Fall.
Moo tax mën a yoonu su doon ngoro la bu tasee can nga mën lañ koy delloo.
Waaw.
Waaye Mbaye Lamp, wax nga ma léegi ci biir laata ñuy tàbbi, am na dénkaan yu Cheikh Ibra doon dénkaan.
Waaw, bëgg a ñëw, waaw góore waay.
Surtout fu jamono toll.
Waaw, foofu jara waxtaane
nag. Am solo lool ndax Cheikh Ibra daana tomb.
Waaw.
Comme ni sëñ bi daa tombe.
Waaw. Jamono jii sëñ Mamour da bu dellu si waatoon njàngaleem Cheikh Fall àdduna baax.
Ci.
Daa toog ba bés. Loo fi gis muy dox maam Cheikh waxoon na ko. Mbon mbon yeeg taq-taq yeeg tilim tilim yi. Ba noppi ñu kañaan ñu iñaan teg fee njàngaleem Cheikh Fall danoon. Njaay roqee mu ne Fall ñetti yoon. Mu ne ko bisa ngi ñëw ba àdduna cate. Seen naa lu bon ci jamono te mi ngi ñëw.
Ci.
Ko Fall lu mu doon? Mu ne ko den dem ba jigéen ñi di roy gileem yi. Àdduna nag may déglu nag. Dinañ dem ba jigéen ñi di roy gëléem yi. Su boobaa mattum sawara taxaw na doom. Ñu ne ko Fall lu mu doon? Loolu mu doon? Mu daa gëléem lu mu baaxoo nos ci bakkan bi jaaro bënn ko xëcc di womat. Ñu ne waaw, mu ni jigéen dana dem ba bënn bakkan ba def ca jaaro. Su boobaa su ko yëgee su ko yëgul nos ga ko koy womat mooy iblis, mu ngi koy xëcc muy dem. Sawara la jëm de, kàmbug sawara. Cheikh Fall lay wax de. Ana ko jigéen ñi dinañ roy ëllëg tamit gëléem ci yenu jigéen, jigéenu gëléem bi ci digg gannaaw gi, boos bi, loolu ci digg gannaaw gëléem. Nee na dañ dem ba jigéen ñi yenu ko. Su waa mattum sawara doom, ñu ne ko Fall mooy lan? Mu ne lii mooy mees ci jigéen ñi yenu léegi seen bopp yi. Sawara rek amul masla, sëñ Mamour. Daan ni yaay roxee, mu ne Fall, mu ne ko ceddo yi nu ñuy giñe? Mu ne ko sama gañoog bàyyi. Cheikh Fall ni ko den dem ba jëmmi jamono gaño yooyu day wàcc ci lupp yi, su boobaa barke jeex, ngërëm jeex, ñu tabbi sawara. Mooy lii góor ñi def te xale góor yi sumi seen tubéy ba fii. Ku koy def ku nekk waatal ne sawara la jëm. Maam Cheikh jàngale woon loolu. Waaw, amul werante. Njàngaleem Cheikh Fall foog ñu dellu si ko àdduna, gis ni nit ñaa ngi dox di def la mu doon aaye, ñi ngi ci la mu waxoon dana amit mi ngi neen den dem jëmmi jamono ngi ñëwi. Yii dafay jóg te li ko fiy jële musiba. Ñuy lan? Mu ne lislaam den dem ba tubaab bi jële ko fii. Ji te fii mi ngi ko fi jële. Waaw, dinañ demit ba sell sell jigéen jële ko fii. Mi ngi fiy jóg. Cheikh Fall ne boobu ngërëmay jeexi. Su ngërëm jeexee sa yoonu sawara ubbi ko na doom. Daal ni ci man sama yoon. Dana ne ŋàpp, dana ne yang, dana yegg rëkk fu mu jëm te dana set te dana leer. Waaye ku sa ndey, ku sa baay gërëmul sa ndey doo ci aw.
Ah di.
Cheikh Fall lay wax, ku sa baay gërëmul sa yaay ak loo bari bari ak may doo mën a jaar ci yoonu Cheikh Fall mi dund Cheikh Fall gëm ko doo faaw.
Ci ngërëm.
Yëf yaa nga foofee nag. Wala Cheikh Fall waxoon, xam nga sëy yi bay maam Cheikh wax na ci. Waaw, maam Cheikh bàyyiwul dara, nit ñi ñoo jël njàngale maam Cheikh bës ko teg seen tànk, nanguñ koo xoolati.
Di wax li leen soob.
Waaw, waaye leeral na lépp ci àdduna. Lii nga xamante ni doom juy dox, xam nga sëñ Cheikh Fall Baye góor mi nga xam ne ab sëtam la. Bind na téere.
Waaw.
Ci ay sëy. Te moo jur baayam, sëñ Mour Moussa Fall. Te sëñ Cheikh Fall Baye góor di wax ni bari waa na ci mbooloo kuy wax ci mbooloo bëgg wax ñu noppi loola. Ne la négal bañ laaj la. Fekk la ko def mooy sa ndey daa am baat cib sëyam nga ñàkk baat ci mbooloo. Ku sa ndey am baat cib sëyam bu ndax dani soo wannee baat. Baat baa ngi dugg ci sa biir yow ndaw si di xaar sa doom buy génn koy ànd, da ànd ak moom, buy génn génnaale baat bi. Lu mu wax ci mbooloo kenn du ko weddi. Soo lànkee doo war na baat nag, bu sa doom génnee du yor baat, du indaale baat. Lu mu wax ñu noppiloo ko. Te jigéen ñaa ngi bàyyi xel loolu, te njàngale maam Cheikh Fall la. Ci la maam sëñ Cheikh Baye góor jël bind ko. Di ko leeral par benn lu mu bind téeram rek Cheikh Fall la ko waxoon.
Léegi nag maam Cheikh
Ndax daana wax ne ku ma jox loxo, ku sukk fi man jox ma loxo rek, naa xam ne ndeyam doon sëyee.
Waaw.
Loolu Waaw, ci Yàlla.
Te sa jëmm la koy xamee. Léegi nag maam Cheikh tegaat ci ni jamono ngi ñëwi doom bu demee, jamono bu demee ba cate barka jeex. Lu tax barka yi jeex? Ngërëm moo fiy jóg. Jigéen ñi sëyeetuñu lu leen jox ngërëm. Ba noppi nee na boobaa bay boo ngeen jàngal gone yi charia. Cheikh Rafal ne bu ngeen demee ba noppee gis sama doom ci kaw suuf, doomi sëñ Bamba nekkul ci kaw suuf, jàngal leen xale yi charia. Ñu ne ko lu tax? Muy dañuy doxee doole yoon wi te duñ jëf-jëf yoon wi. Yëg si nañ ci.
Waaw, ci lañ toll de.
Xoolal ñiy wooteeg Baye Fall te seenuñu Cheikh Ibra, gisuñu ko, dunduñu maam Cheikh, gisuñu ñoom, gisuñu Cheikh Fall. Xool ni mu baree. Boo génnee tuuti, waxuma ay Tuubaa ak Njaaréem yi, waaye génnal tuuti ci biti, gis mbooloo mu topp jenn doomu aadama woote woog Baye Fall, te bu guddee la ñuy fanaan neexul Yàlla, neexul yonent Yàlla Muhammad, te nee nañ ay Baye Fall lañu.
Fonds de commerce lañ koy def rek.
Waaw.
Ak doxale ko seeni mbir, ndax xam nga booy woote te woote woo ci Cheikh Ibra, doo gis kenn.
Waaw. Kenn du ñëw.
Waaye nag dañuy woote ci Cheikh Ibra ba ñëw, ñu ne fa ñu ku Cheikh Ibra de won nañ seen bopp.
War nañ seen bopp nag. Su boobaa maam Cheikh moom nee na dañuy war seen bopp, ndax danaa mës a yëlbu ni ginaaru jaboot ci digg manding. Su ma yëlboo cooj bu wadd li ci këf la dem. Toll nañ ca nag, Baye Fall gaa ngi segg boppam moom.
Te kat Cheikh Ibra Fall nee na mbooloo topp la te xamoo foo leen jëme.
Waaw.
Nee na wàcc leen fa te xam fa nga jëm ko gën.
Moo gën bis penc ba.
Nee na lu ngeen fi gis ëllëg muy riir mat ma rek la, ndax doomi soxna yu jàngul tërbiyewul, bàyyam faatu mbooloo ma dagg topp.
Dagg topp ko.
Cheikh Ibra nee du xam fi mu jëm bay xam fu mu jëm rek kenn.
Jeex na. Loolu nag moo am léegi. Yaatu na léegi mbooloo mu ànd ak jëmm joo xam ne moom mii dox xamul fu mu jëm. Day këlëng-këlëng rek. Te li gën a garaaw ci àdduna mooy lekk addiye ca moto ko. Cheikh Ibra nee na addiye ki ko sañ jël lekk ko di woote mbooloo ëllëg jëmaleen bis penc, day mën a jaaxaan ci ker garab, xam garab gi ko tiim ñaata xob la ak tur Yàlla wi muy gelewe. Boo ko xamul bu lekk addiye benn ñaareel ba nee na boo mënta ne ci jéeri ji, jën yey xeex ca géej gi, nga mën a toog fii teqal leen, atte jën ya, tàqal leen, xamal leen ka tooñ ak kañu tooñ, ba jën ya nekkaat benn, bënoo ko bu lekk addiye. Bul woote mbooloo. Nit ñaa ngi may dégg, addiye yombul, diis na. Cheikh Ibrahima Fall nag moom jël gum ko jël gune da ko nangoo joxe.
Waaw.
Te joxe jël na ci rub bañ. Maam Cheikh ne joxe keroog bakkan la doom, boo xëccee borom jooy. Ne na ku la dàq joxe addiye bu ngeen njëkkante Yàlla moo lay jiitu. Waaw, Cheikh Fall wax loolu. Ku la dàq joxe bu la njëkk bu waaw Baye Fall boo gisee li ñuy def xam ne am na fu ñu ko teg. Maam El Hadj Malick ba mu jox Sëñ Tuubaa addiye, jox na Sëñ Tuubaa addiye royee ko Cheikh Ibra, bind ca këyit wa, kaamilu alxuraan la ko jox. Bind ca këyit wa hadiyati mujibha tilaabu muhabbatan yaa ayyuhal huwaabu. Addiya ngi sama addiya man Maodo, mujjibu xaal lu ma war la itilaabu def naa ko ngir cofeel gu am ci yow Mbàkke. Yàlla nekk la sopp texe ko jox addiya texe, jox naa la addiya ngir cofeel. Sëñ bi daa ëbbati këyit wa ne ko jasaaka mu xeeral jasal wahaabu wa fi sifal widaadu laa tartaabu fa kayfa laa wal Mustafa imaamuna fal xilmu laa nahabu. Lii la sëñ Tuubaa bind. Maodo, yàlla na la Yàlla fay ngën ngi fay. Li nga ne sopp nga ma, kenn ko werante, xanaa ku dem sawara, ku dem àjjana du werante ne sopp nga ma yow Maodo. Lu tax doo ma sopp? Fa kayfa laa, lu tax doo ma sopp? Wal Mustafa imaamuna, njol maaka su imaam ak yow, Yàlla digle mbay mi, njol maaka moom tool bi te may jëwriñ ji man Ahmadu, fa ma nga sopp ma. Mu ne ko damay roy sa waa ji. Kan lay roy? Cheikh Ibrahima Fall. Xam nga moom El Hadj Malick mas naa gane si maam Cheikh waa El Hadj Malick mas naa yenul Cheikh Ibrahima Fall, yenul si ko Ca Ndar.
ca Ndar.
Waxtu julli jot, maam Cheikh Ibrahima Fall leqaamal na El Hadj Malick. Ba mu ko ko leqaamal da ko ne du ma julli ndax musuma gis sëñ Bamba di la julli loo. Bu ne ko da ngaa maslaa sa bëgg ba bëgg maslaa sa bëgg rek, loolu rek la. Ngir nga waaw ku amoon orma la.
Waaw, lool.
Ko xam li muy dox. Mais xar yim daan yónnee Gabon, El Hadj Malick moo ko daan ren ci loxol boppam. Nañ xam ne Cheikh Ibra Fall mooy Sénégal.
Ndax lam ci jublu woon mooy bëgg na lum xam na ne lum laal Sëñ Tuubaa bëgg.
Jeex na.
Ndax sell nga nekkoon ci moom.
Waaw, daa seetloon Maodo fóoru ji maandu la woon. Waaye ñaar ñii ku la laaj ban cër lañ am, boo maandoo doo ko wax. Bu la nee Sëñ Tuubaa lu mu doon, boo des gor te maandu, xaw ma ko rek ngay wax. Li nga ko mën a ji mooy lam waxal boppam moom baax na li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaali xali baraaya ay ñi am wilaaya yëpp xam nañu ne man kii maanu Yàlla laa. Jëmm ji di maam Cheikh Ibrahima Fall, ku la ne lu mu doon, boo des gor te xam dara doo ko wax. Ndax nee na ba may ba ma ba bi Sëñ Bamba di wax ni jaamu naa Yàlla wala woo naa Yàlla muuyu ma, ñu teg 70,000 at soog a bind mbindeef mi. Cheikh Fall ne ah doom maa ngi ci wetam, du ko nuy xam.
Moo tax daana wax ne Sëñ Tuubaa tax may gone, waaye mag la woon.
Waaw, waxee na ngoog, ndax negam nee na sëñ Saliou Fall mi rakkam rek nee na Saliou Fall mag la. Waaw, moom Cheikh Ibra Fall mi fa mu fàq ci dënd suñu borom dogetu Yàlla la. Yàlla dagg ci jëmmam wàcc àdduna ngir dimbali bindee fi rek suñu borom. Xam nga nag dañu nangu leen sëñ Mamour, Yàlla inna Allaha ala kulli, suñu borom faalun lima yurid, lu ko soob def. Inna Allaha ala kulli shay'in qadirun. Te it ngëneel suñu borom moo ko moom, fu ko neex la koy tabb, fu mu ko tabb mu feeñ. Fa inna fadlallahi laysa muxtasar yudi man yasaa'uhu min al basar. Seydina Muhammad moo ko wax, ngëneel Yàllaa ko moom, ku ko soob la koy jox, fu mu ko joxee dana feeñ, bu ko joxee ànd ci. Sunu borom moom mbaa Yàlla Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Saliou Mbacke wax na ko, maam Cheikh ba, ndax man Muntaxa Gueye jàngkatu xasida, dañoo toog waxtaan, mu ni ma sëñ Saliou mu wax ci aw làmmiñam.
Ful ko.
Waaw, ni ma Cheikh Ibrahima Fall bu ngeen bëggee xam dara ci moom jërul sori, xooleen ko ci oto bi ñuy wax ambulance. Loolu misaal maa ngoog, jeex na. Moo tax benn waaye dafa ma mas a laaj ni ma lan moo tax Baye Fall yi weeru koor bu ñëwee ñu occupé tali bi fees ko dell, mais oto yi dañuy corné, mais duñu bàyyi tali bi, dañuy continuer rek seen te kenn du leen wax dara. Ma ne ko yow li ngay laaj ay xaala nangam ak yooyu da ci xaw a sori, mais dama lay laaj tuuti. Mu ne ma ne ko oto yiy daw transport en commun yi daw nii di daw di yeb ay nit, mu ne ma ne ko ku ci si charge benn client képp jaar ci tali bi daje gendarme wala policier, mu ne ma daf lay téye nangu sa permis, doon la contravention nga fay ko mbaa doo dem. Ma ne ko lan moo tax tataay di duy ba fees bay lang di rot te kenn du leen contrôler? Mu ne ma tata daa bokk ci gouvernement bi. Ma ne ko Cheikh Fall daa bokk ci gouvernement sunu borom, lu ko soo def ci nguur Yàlla gi. Foo ko dégg mu ñëw ambulance la bu ne pip xajal ko yoon, mooy borom yoon wi. Day sowe ji maam Cheikh. Ku ànd ak moom ku ne mucc nga. Li garaaw kay mooy nan la ñuy ànd ak maam Cheikh Fall. Waaye moom waxal na boppam ni kenn du ànd ak man ëllëg bis pénc dem fitnay bàmmeel bi muy gor Tuuba ba yëg si fii ñu ci xabroom bii tey. Fi ñu ko rob, xam nga foofu sëñ Tuuba fa julli woon ni ko sarax naa la barab bi. Waaye nag la fa ne xam nga bant jana ba Cheikh Fall la ko fa samp.
Waaw waaw.
Waaye ba muy gor ba yëg si fa jaan matt na ko fa. Waaw, am na ñu xamul xisa boobu te jaan matt te sëñ boobu sëñ Tuubaa ngi fi ñu ko rob moom tey ak bépp ne fa mu wéeru fa. Ni Cheikh Fall lii lu mu doon, mu ne ko xawma ko Mbàkke rek laa xam bala isa. Mu ne ko lii bépp la, bépp ñaari baala baa ñaar lay firi ñeent lay doon, kon ëllëg Sénégal seen mandarga moom seen bopp ci ñeent lay bàyyi ko. La quatrième mois de indépendance bi. Léegi nag ba muy gor ba toll foofu ba ko sëñ Tuubaa ne Ibra Fall bu ne Mbàkke moom balaa wuyu sëñ Tuubaa day sukk ndax teggi ni day sukk ni groupe ni Mbàkke. Mu ne ko foo toll, mu ne ko xawma ko de Mbàkke rek laa xam bala isa. Mu ne ko sama borom xamal na ma léegi ne foofu ko toll mooy sa buntu kër, mooy digg àjjana. Mu ne ko ah Mbàkke kon naa ko doon xam tu ndax suuf daa nuroo ëllëg doo ngay xàmmee ko. Dagg bant jana ba samp mooy bant bi nekk xabroom ko raa ñu jégal say bàkkaar.
Mooy bant boobu.
Cheikh Ibrahima ngoog.
Cey.
Sëñ Mamour.
Fa yaram.
Cheikh Ibrahima ngoog.
Moom day.
Mooy fii, mooy fële. Te fi jamono bi ñu nekk, ku ko dundul. Te it bay boo sax ma ne da nga koy dund ba noppi te xamoo ne yaa ngi koy dund.
Waaw.
Teggin yi ngay am ci kilifa moo la ko may. Ba alxuraan wàccee mag ñiy wax ak yonente bi nu mu leen neexee te mu dal ci seen kaw, laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Loolu la Cheikh Fall indi kër Sëñ Tuubaa. Teggin yi moo ko fi indi, tegginu wax, tegginu jëf, comme nax ju rek boo jàngee nax ju xalaat ji ni teggin yooyu maam Cheikh indi ko ngir ormaale ko ku tedd ki, ngir wonnu nag ñun nan la ñuy def ba jariñoo Sëñ Tuubaa. Ndax Xaadim daa wax ni wallahu yansuru nii wal xalqu tatbahu nii fil barri wal bahri saa nafhan bil adri. Sëñ Tuubaa ko bind. Wallahu Yàlla yansuru nii dimbali na ma, wal xalqu tatbahu nii mboolem bindee fi ñëpp may wuy si, fil barri wal bahri géej ak jéeri. Lu tax saa nafhan bila dararin, maa yor njëriñ di ko joxe, du ma lor kenn, ñëppay ñëw. Ñëw googu ñu ñëw, loolu la maam Sëñ Tuubaa summiku ci Cheikh Ibrahima Fall.
Te fi ne kuy jëriñ te doo lore foo ne nit ñi fekk la fa.
Cheikh na mooy jëmm ji.
Cey.
Ku ñëw ci moom jariñu, ko ko woon ginnaaw loolu, ndax doo amu tali bi, doo ami teggin, doo nangoo joxe ngir Yàlla, te wërsëg boo ci joxewul ngir Yàlla bu ëllëg mu jooy la. Boo duggee ci bàmmeel la nga joxe ngir Yàlla dina la fekk gërëm la, la nga joxewul ngir Yàlla dina la fa fekk mbugal la. Cheikh Fall xam na li xew, mu roof joxe ci gaañee. Baay Fall joxe lañ xam, te luñ joxe woon ko ginnaaw fàtte na, fàtte nañ ko. Ak ñi mu yar nag Cheikh Ibra, ñi mu yar, ñi mu seexal, ñi mu tërbiye defar leen, ah dindi seeni xol gën a kañaan.
Mbooloo ko topp.
Te kañaan li tax nga xam ne kañaan baaxul, rëy noonu. Cheikh Fall ne rëy sawara ne muy lakk kawar di ko xoyom. Noonu la rëy ak kañaan di lakk jëf ju baax. Baay Faal yi lu ñu sol, lu ñu sol lu mu rafet rek bu simee tëll ñu waaf.
Waaw, ci suuf kay.
Buñ la yónnee nga takk sa ndigg daw. Bu ñuy liggéey mel ñëpp daf mel ni ku bëggul dara nekk te Yàlla la ñuy wër. Yàlla kese ñuy dox mooy Baay Faal. Sunu borom dimbali leen ci nag ba suñ koy def dañ koy def ak fierté, xol bu sedd.
Baye Fall lu muy def da ko def ak mbégte. Buy joxe alalam da koy xeeb. Di jooy. Baye Fall buy joxe di jooy. Man sama baay tabaski jot na, Serif Assane Fall di yeewi lu ay xar ci kër mag ñi, ni xar yi des na, manqué na yi nii sëñ bi nañ wër kër talibé yu mag yi yeewi xar yi. Te boobu suba la tabaski, suba la tabaski, ñu yeewi xar yi kër talibé yu mag yi ba ñëw kër sama baay. Keroog man gën naa di gone, waaye gone yi sax dañoo dem ba seen kanam xaw a ñagas ndax xar mi ne yeewi te suba yi tabaski. Xam nga gone gu jub tabaski rek ne bàyyi dañuy yóbbu xar mi. Sama baay ne kii laaj xar mi bu laajee bakkan yi ma jox ko ko. Mag ñaa ngoog xar ma dem la ci bàccul ba ca ne laa lay wax, xar ya dem ba kër Sërif Asan. Sëñ Asan gën toog ci bilaal mi di xool xar yi ba yàgg mu joxoñ xaram sama baay ne xar ma li fu mu bàyyee ko. Ñu ñëw kër Sëriñ Cheikh Fall Joal, mu ne bokku ci, yóbbu leen ko, am na ngërëm. Waaw, am na ngërëm. Ñu delloo xar ma. Sama baay am yorub addi amum xar. Mag ñi nag dañoo xamoo ñoom li ñuy def moo tax. Waaw, ñoom dañ naan sàkk loo xam ne leer na leen ni fi mu ne mi ngi fi, ndax maa luqar ci dencu bi Yàlla. Ñu ne ko dencu Yàlla noo ko luqar cee? Cheikh Rafal ni loolu ñu wax langa buri xam ngeen ko. Ñu ne ko waaw Fall, mu ne Yàllaa ko njëkk a def Sëñ Bamba, da koo làq ni langa langa buri gaa ñuy wër góor Yàlla yëpp wër nañ Sëñ Bamba gisuñ ko doom, maa ko luqar ci man Ibrahima Fall. Ba Yàlla woote langa ga maa génne Sëñ Bamba génne ci biti. Moo feeñal ko tedd gi. Moo tax Sëñ Mamour Ndaw, nit bu jaaree ci sëñum sàkket di dem yenu kamu yenu tungoom ko fu waay tollu seen ko, waaye kooku yenu du gone.
Cheikh Ibrahima waxoon na ko.
Waxoon na ko de.
Kiñ tungoom ak ka tungoom koy njëkk a seen. Ñu ne ko Fall kiñ tungoom, mun a Baye Ibrahima Thiam damaa topp nan ma nga mag rek far na fàng, waaye jublu ma woon feeñ de.
Jeex na doon feeñal.
Waaye xam nga reeteet nag bàyyi la am fa reeteet.
Waaw, reeteet, waaw, picc daan ko Waaw, reeteet picc daan na ko def jaan.
ñuy seen la muy ree seen ko mun a fàng.
Reeteet loolu la Cheikh Rafal def Sëñ Tuubaa. Da koo reeteet ba ñëpp gis ko, te Cheikh Rafal bu ko neexoon feeñal Sëñ Tuubaa ba noppi jariñoo ko nag.
Waaw.
Waaye da koo feeñal ba noppi woote.
Kaay leen mi ngi nii.
Ku gore la.
Aka gore.
Góor yi ñëw da ñëw xamuñu nu koy jariñoo, mu woon leen ko. Waaf doom taalibe. Jëfe ndigal bàyyi tere. Ndigal gaawee ndigal moo tax Jibril tudd Jibril, Jibril tuddul woon Jibril. Asaasil moo doon aw turam mu njëkk. Jibril gaawee ndigal ci malayka yi moo tax Yàlla di ko wax yaa Jibrilu. Baatinam la maam Cheikh andi àdduna. Gaawee ndigal ba tudd ba mu moo tax fu muy tël ñuy tiit. Xanaa gisoo Baye Fall bu ñuy tël ñu nii maqaamam Sidna Jibril la Cheikh Fall andi àdduna ci gaawee ndigal ngam gaawee woon ndigal ci malayka ya. Loolu moo tax Cheikh Ibra nekk école buy jàngale, waaye nekk jëmm joo xam ni fi muy dox ci kaw mbaa Yàlla gi muy dox, boo ci bëggee ànd ak moom da ngay dem ba defee da ngaa ñàkk fayda, nekk da ngaa texe te faatoogoo yombut. Moom waxal na ko boppam ni képp ko sa bàyyi gërëmul sa ndey doo ma liggéeyal. Loo bari bari milliard.
Kon daal bàyyi lamp foofu nag faaw nga taxaw fii. Am na solo kon ndey ci yëf yi la.
Waaw, ndey. Soxna Seynabou Ndiaye.
Waaw.
Bi maam Cheikh Rafal gane àdduna, li mu njëkk wax ci gémmiñam muy indi naa mbër ci làmb ji, xawma nag fan lay bàkko, waaye fu mu bàkko mooy daan. Waaw, jëmma ngi fu mu bàkko mooy daan. Xam nga lu tax? Maam Seynabou Ndiaye, Cheikh Rafal daa ñëw mu xam ki ñëw kana te gaaña kan la ko kan la ca gaaña kan la ko Yàlla jox. Ni Cheikh ni Sëñ Tuubaa metti maam Jaaratullaay Mariama Bousso. Xam nga Sëñ Tuubaa daa gën a dina wax lu làqu la nag. Sëñ Tuubaa daa gën a dina wax.
Waaw.
Léegi loolu maam Jaara xam na ki mu yor kana, Yàlla yee na ko. Maam Seynabou Ndiaye daana takk ndiggam di siyaar si ko tedd gi Xaadimu Rasuul. Am na bés mu siyaar si Sëriñ Tuubaa ànd ak ñaari sëtam, ñuy waxtaan ba yàgg xar kanam mel ne lu xaw a ñagas. Sëñ bi ne ko soxna si, mu ne Mbàkke, mu ne ko lu mu doon, mu ne ko dara, mu ne ko ah kay, mu ne ko ah Mbàkke, bëgg rek nga ñaanal ma mu mucc ci xataayu bàmmeel lëndëmaay ba. Mag ñi xamoon nañ bàmmeel lool di ko moytu.
Yee bu baax.
Sëriñ Tuubaa ne ko soxna si, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko na sa xel dal, bis penc kenn du wooye kenn aw turam, waaye buñ la woo da nga ko xam. Daan ni bis penc ba Yàlla buy woote du ni diw kaay, ana kuréel nangam la ñuy wax, ana ñu daan jaamu Yàlla ngir Yàlla, ñu ni ñoo ngi te duñ sañ a bañ a wuyu, ana ñu daan mooy Yàlla topp seen bakkan bu ñuy wuyu duñ ko sañ a bañ, ana ñu daan joxe ngir jëmmi Yàlla, ana ñu daan julli ngir Yàlla te julliwul ngir ngistal, dañuy wuyu. Waaye su boobaa suñu nee ana ndey ki dimbali jaam ñi wuyul, yow la ñuy wax. Te bu ko noonu ana ndey kii dimbali jaam ñi kon des na, waaye da ko ne ana ndey ki dimbali jaam ñi, kon kii dañoo dimbali ba noppi.
Waaw.
Ba noppi dimbali lañ ba noppi.
Kookee moo tax mu dimbali soxna Sey nday siif la de. Maam Seynabou Ndiaye bi muy jàngale alxuraan, doon jigéen joo xam ne ku ko xool jox ko ci respecté ko, ndax ni ko sama borom bindi woon. Boobu ki ñëwagul jamono. Moo tax bi ki ñëwee jamono mu yenu maanaa ci li mu wax ni indi naa mbër ci làmb ji. Xamu fan lay bàkk, waaye fu mu bàkk mooy daan. Soow ma sëñ Bamba joxoon maam Seynabou Ndiaye, mu sukk naan ci ñetti gox la des ca sa soow ma, mu sotti ko ci ñaari sëtam ya. Bopp yow yax tall ak soow ba tey moo ñu indil bejaawu Baay Faal yi nga xam ne mënta ñàkk. Moo tax Baay Faal boo gis ne seen bejaaw bu rafet la yor. Ah, cosaan la.
Cosaan la kay.
Soxna Seynabou Ndiaye jàmbaar la woon. Waaye nag gis nga ko moom maam Jaara, xam nga dégg nga maam Musaa Ka ca woy wa. Jaaraama ndey Seynabou Ndiaye la soxna Jaara yor di jaay. Yaa ko musal waa Njare Njaay. Saw ngañ rot na yaa texe. Soxna Seynabou Ndiaye jàmbaar la sëñ bi, moo ñu bu xel Serigne Touba, ndax maam Jaara mooy jaay, kan la jaay? Serigne Touba. Seynabou Ndiaye indi àdduna lu ko jënd mu Cheikh Ibrahima Fall. Daan ne ko fu sëñ Bamba fu mu teg tànkam mu tegee ma teg sama bos. Ëllëg lu mu yóbbu ci mbooloo mu yóbbu nañu toll. Cheikh Ibrahima Daa jënd.
te daa jënd. Ku ñaan ñàkk
boo jëndee am. Sëñ Tuubaa wax na ko sax, sëñ Tuubaa nee na man ñett yi ma yoroon joxe naa ko, lu may maye, lu may jaay, lu may dénkaane. La ma woon dénkaane dénk naa ko wul borom Daaru Muxti, waaye la ma maye, la ma maye may naa ko Cheikh Anta, waaye la ma woon jaay Ibrahima Fall am na njëg jënd na ko. Xoolal sëñ bi, gor du caaxaan. Sëñ Mamour Ndaw genn garab lañ lay gorloo suba ba ngoon jot du daanoo. 40 kilomètres Cheikh Fall la ko gor. Ku ko def morom amoo jom. Cheikh Ibra 40 kilomètres moo gor ko dijj bu di ëkk yi dindi leen yëpp ba mu set. Dan nee nañ dan lañ nekk Mbàkke Bawol. Seen Tuubaa garab yi daanu mel ni pënd bu jëm ko poussière bu ñu yaakaar ni ay machine ñoo fa nekk dagg garab yi nekk Cheikh Fall nekk ci biir forêt bi. Dàq rab yi, rab yi àll yi.
Nga xam ne gor Daaru Salaam, gor Alimul Xabir Ndaam, gor Touba.
Waaw, Daaru Salaam.
Nga xam ne booba sémmiñu Cheikh Fall rek nga dégg ak yëggu gaynde yi.
Waaw, te nee na nag booba bu ma nee caw muy sama dënn marge barkeb sëñ Bamba caw ca garab. Ah, dégg sëñ Bamba kàbbar ci àll bi, sama tànk yënguti doom. Nee na may dem ba yàgg doog mu ñetti dënn. Su ma nee barkeb sëñ Bamba ne caw, sëñ Bamba ne Allahu akbar, ma dégg Cheikh Moudou Moussa Mbacke jow ci ginnaaw soxna Aminta Lo. Nee naa doom may dem doom ba mu yàgg muy ñeenti dënn. Su ma yëngu sëñ Bamba yëngu, sëñ Moussa Mbacke yëngu ci ginnaaw soxna Aminta Lo, ma dégg gaynde gi wax sama kanam. Booba juróom-ñaari rab yi ñu ngi Tuubaa. Kenn musu faa ñemee jaar ku dul Cheikh Umarou Foutiyou Tall. Moom ma sa ñemee jaar Tuubaa jàll, te listixaar moo ko fa jaarloo woon Cheikh Umarou Foutiyou. Booba bukki, gaynde, segg, tene, mëfër, jaxar, jafta, ndéem ñi ngi Tuubaa. Maam Cheikh leen dàq. Gaañul kenn, kenn gaañu ko. Gaynde gi ci mujj ci Forêt comme Gabon ni mel rek, boo demoon Gabon, man dem naa Gabon, forêt ba ku la farawee 1 mètre doo ko gis.
dëgg àll bu fat.
Fa la Sëñ Tuubaa duggoon. Boobu beneen waxtaan la, bu ñu ñëwoon ci waxtaanu Sëñ Tuubaa nangam nangam nañ dugg ci yooyu.
Danañ ci ñëw.
Waaw, ci Sëñ Tuubaa bi.
Ndax def nga ay Port-Gentil fépp.
Waaw, dem naa foofu. Dem naa foofu. Waaw, dem naa foofu, dem naa Port-Gentil, dem naa Libreville. Waaw, dem naa Mayomba. Waaw, dem naa boor yooyu. Dox naa fa tuuti. Waaw. Léegi nag ma lay indi ci forêt bii ci Touba. Gaynde gi naan wax gaynde ak Bawol gi. Histoire murit indi na ko. Soo ko masa gaynde googu su ma saana nekk Touba yuuxu. Boo nekkee Njaaréem kubéré ndaay day yëngatu. Yuuxu gi 40 kilomètres lay daw. Moo taxoon mennum Cheikh Umarou Fouti Tall moo mas a ñemee jaar Touba jàll. Te dama wala istixaara ko fa jaarloo. Da ñaar yoon la sax daa ñëkk ñëw bay jub Touba weññi ko daal ne man ne leer gi may wër du nit nekke du jëmu ab dëkk la, dinaa ko waajalaat. Fa mu sampoon kaan ba weññi ko fa la sëñ Fallu Mbàkke def daara muy Ndindi. Waaw, ginnaaw nag la fi jaaraat nag ñëw Mbàkke def fa listixaar ci kër Maamor Anta Sali. Wax loolu tax ñoo jóg waaye dama dëng. Waaw, def fa waxtaan, def fa listixaar. Sëñ Maamor Anta Sali abal ko benn néeg, soxnaa ko woon waaye dafa tukki. Mu ne ko mën nga fay fanaan def listixaar. Génn guddi gi mu fanaan far soxna si ñibbisi ci guddi gi, ma lay indi rek histoire. Soxna si ñibbisi ci guddi gi xool néeg bi am lu fay leer, mu bës gis Cheikh Omar Foutiyou toog ci digg néeg bi ci kim bi buubu. Soxna si jooy génn di yuuxu ni njaaloo naa lislaam, gis naa góor goo xam ne du sama borom kër. Cheikh Omar génn tooñ naa diine, gis naa jigéen joo xam ne sama soxna. Daw ba dugg Tuubaa ci gott bi samp kaan bi jooy. Maam Mor Anta Sali fekk ko fa ne ko Yàlla jéggal na la, defoo ko, maa ko def, maa la àll néeg bi, sama borom xamal ne ma jéggal na la. Mu ne ko jooyatuma loolu, li ma jooy mooy sama kaan bi fi ma ko samp, suuf si wax na ak man. Kii moom fii ëllëg yaay doon bàyyi, bu ñëwee na nga jébbalu ci moom, day jaar ci yow ba wàcc, mais xajul ci yow, dañ koy wàññi ba mu jaar ci yow. Fii lay wootee, ku ko fekk mu yóbbu laa jëla. Léegi nag bi maam Cheikh di gor foofu forêt boobu, gaynde gi ba mu ci yamee nag muy nelaw, sëñ Mamour Ndaw yee gaynde kenn mësu koo ñeme ku dul Cheikh Ibra.
Déedéet, mos ñu ko dégg ci kenn de.
Mu ñëw wéer sémmiñ wi dugg ci dédd gi. Dédd mag ñi xam nañ ko, garab guy law la. Ni ko pëkk pëkk Gaynde gi ni koñ net ni jàkk, te gaynde xàmmee na ko ko ragal ko ko ñeme. Gaynde gi ni jàkk Cheikh Ibra. Maam Cheikh ànd ak la lool, daal koy fatasu. Ñu ko jógal dox tuut doom topp àll bi, sama joxoñ bi may liggéey Sëñ Bamba doom. Àll bi santul Jaay, Fall la sant. Gaynde ga fuddu ni ñoo ko topp baaraamu Cheikh Fall joxoñ bi ba séenatu ko. Te loolu histoire mu indi na ko rab yooyu ci biir àll bi. Sëñ Tuubaa mas na ko ni Ibra Fall. Mu ne Mbàkke, mu ne ko ku la defoon fi rabu àll nag? Mu ne ko Mbàkke, dimbali ma rek ba soo ma koy def, bu ma def bukki, bu ma def rab boo xam tam fu mu ni sox ñu ne ko yaa mu jàll, def ma rab boo xam fu mu dugg ñu abal ko.
Moo tax mu ne woon taalibe da yor diggu doomu gaynde, ndax gaynde dafa diggu doomu ba rab ko gis teggi.
Jeex na.
Waaye gaynde bu nekk ci biiru moroom du am wextan.
Waaw koy, noonu la ko noonu loola làkk Sëñ Tuubaa la ci àll boobu.
Waaye Cheikh Ibra Fall daana wax ne rabi àll sax bi leen Yàlla bind Sëñ Bamba tax, ndax nee na rabu àll bu mën a jàkk dinaa gis Sëñ Bamba ci moom.
Ci.
Moo tax.
Waaw, xam nga, xam xoolal ci ak ndawam mu mën a jàpp kéwal ci ak ngoneem, te kéwal neexul a jàpp sëñ bi. Kéwal du caaxaan, mu bëye yem.
Ci tuut tànkam la de.
Ci tuut tànkam, xale bu ndaw ci saayir daw ba jàpp kéwal gi, indi mag ñëpp bég. Njabi Fall wax ñu ni ndokk am nañu lu jafe mooy ndawal, booba ndawal yombul sëñ bi. Mag ñi ne am nañu ndawal, am nañu ndawal. Ab diir Cheikh Fall ba ko ni ko Yàlla mu dem. Ñu ne ko ah lii nag, mu ne xanaa dégg leen li kéwél gi wax. Ñu ne ko kéwél gi wax mooy lan Ibra Fall yow? Mu ne ah kéwél gi xamal na ma ne naa ko sarax dimbali ko ngir jëmmi Yàlla miy jéggalee te jéggal ma man, naa ko jéggal mu dem nàmpale ay doomam. Waaye naa ko ngir jëmmi Yàlla, ku ñu jéggal da ngay, ku ñu jéggal da ngay jéggale, te man Yàlla jéggal na ma ko, jéggal naa ko. Ci ak ndawam, ci ak ndawam. Kooku du nit sëñ bi, ko def nit joom nga. Cheikh bi bokku ci. Amul morom fii, amu ko boo liggéey nag. Li ma lay xamal mooy am njàngaleem nañ ci wéy mooy nanuy jéem a toqi. Waaw, nañu jéem a yar, toqi xale yi ci jàngal leen ci gëm sa bopp, ci sa wërsëgu bopp, nangu cee joxe ngir Yàlla, waaye gëm sa bopp ci ormal sa jëmm, xam li tax Yàlla bind la andi la àdduna mooy lan. Cheikh Ibra Fall foofu daan dox. Baye Fall boo gis am na dignité, xam na mooy kan. Baye Fall nag laa waxuma ñii Fall di bàyyi ak ñi Baye Fall laa wax. Waaw, Baye Fall xam na mooy kan moom, li muy dox la xam. Baye Fall dafa cher. Bala ngaa maa nekk Baye Fall da nga doon jullit, da nga nekk ab murit soog a nekk Baye Fall. Ba da nga doon jullit nekk murit soog a nekk Baye Fall, te murit bi day doon saadix nga soog a maa nekk Baye Fall. Baye Fall amut looy doon ginnaaw nga koy doon, melaw dóom la, da lay sopp waaye doo ko soppil ci dara. Cheikh Ibrahima Fall daa wax ni sama digganteeg sama borom dara doxu fi, kenn fi dox muy Cheikhul Khadim. Sëñ Tuubaa bàddil na ma ku ñëw ci man dama lay soppi waaye doo ma soppi. Lu tax mooy jikko yu mat, damaa matale. Maam Cheikh daa matale, amul lu ñuy xebet ci moom. Moo tax Baye Fall bu mat Baye Fall amul looy xeeb ci moom, léppam sotti na. Léegi nag Sénégal gi ñu nekk nag, li ñu tardel dëgg te gën ñoo delloo ginnaaw mooy wan gunu wan ginnaaw Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Faale wuñu ko, dunduñu ko, ñu ne ci jafe-jafe rek.
Waaye dafa mel ne Cheikh Ibrahima nee woon na bët ak xef ñoo dëkk.
Waaw.
Waaye nee na bët du gis xef ndax jege gaa tax.
Da koo jege.
Da koo jege. Ba pare itam nag mel na ni Cheikh Ibrahima ndimbalal sama borom la. Yàlla ciy dimbalib jaam.
Waaw. Waaw.
Man ngaa baax lool te Yàlla loo ko taw fekk.
Waaw waaw.
Doon ab jànk sax wala nga jàngale wala ngay jàngale kat.
waaw Waaw.
Waaye Yàlla moo lay taw feexal maam Cheikh Ibrahima.
Waaw waaw, li ko def mooy newul ci téere yi.
Waaw, ndax Cheikh Ibrahima Fall nee na dañ may yëg waaye kenn du ma xam.
Waaw.
Te bàyyi làmp nag lu ñuy yëgle lu ne, buñ la ko yëgul doo ko yëg.
Déedéet. Mooy la Sëñ Muntaxa waxoon ni ba muy wax ci biir Baye Fall ba ne am na lu nekk ci kaw loo xam ne wàccut te dëgg la. Te fa mu nekk kuñ ko mënul doo ko gis, te kuñ ko woon te jàngaluñ la ko doo ko xam. Dégg nga, Sëñ Muntaxa waxoon loolu, am na lu ne ci kaw te wàccut te dëgg la. Te loolee kuñ ko wonut jàngal la ko doo ko, kuñ ko wonut doo ko gis, te koo gis te jàngaluñ la ko doo ko xam. Cheikh Ibrahima ngoog fokk ñu fokk ñu won la Cheikh Ibrahima ci baatin nga xam ko. Ndimbalal Yàlla ngay am su ko gëm. Ndax newul ci téere yi, du ko ñu xool ci téere, du ko ñuy wër ci ahlu sharia, ci ngirum sharia, jéggi na ko jàll. Dañ lay dimbali rek, ku ñu dimbali doo mën a dund Cheikh Ibrahima Fall. Waaye ku ko mos ab tomb lu mu néew néew xam ne mooy njàg, dootoo dem feneen fu dul ci moom. Li mu jàngale moo leer, moo tax ta set, mooy yoonu Yàlla woo xam ne amul pakk, direct ci suñu borom la jëm. Boo àndee moom ci Yàlla nga jëm rek, amul jàdd. Ndax li Yàlla gën a yittewoo ci nit moom la am Cheikh Ibrahima indi, mooy wàcc sa bopp tey joxe li nga am ngir jëmi Yàlla, tey dimbali koo tane.
Tubarkalla.
Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Baye Lamp, maa ngi ziar bu baax a baax waa daayira Jazbul Murid Tàmbalee ko ci Serigne Modou Fall moom Serigne Amdi Yaasin mi nga xam ne moo jiite seeti Cheikh Ibra Fall yi, ñu ay jàmbaar lool nag.
Waaw.
Xam ngeen ne daara jooju ci Baye Fall ga.
Waaw.
Serigne Cheikh Jëm moo leen koy liggéeyloo.
Waaw.
Ba fi ñu toll ni ña nga ca donga yaa ngay jàng itam.
Waaw.
Lu mat lu ëpp 60 donga nga fa ak Serigne daara yi.
Waaw.
Ñoom waa Jazbul Murid nag ñu yor seen lépp.
Waaw.
Di dundal donga yi, yor sëriñ daara yi itam.
Waaw.
Xam naa loolu nag murid yi ak mboolem ku di Baye Fall wala ngay soppeb Cheikh Ibra, am na loolu la ca war.
Dëgg la.
Kon kenn ku ci nekk na nga ca jéem dara.
Waaw.
Ndax waxuma la dara waaye ndaw rek yar ko ba màgg. Loolu kenn ku ne war nga ci tàbbal sa loxo.
Dëgg la.
Rawatina nag ndaw loo xam ne Cheikh Ibra lañ ko jox.
Waaw.
Nga xam ni moom deneen la.
Waaw.
Ndax dañoo am yéene ku bàyyi ko ci daaray Cheikh Ibra ji, mën a doon koo xam ne ëllëg foo teew ñu xam ne yarub Cheikh Ibra ngi ci yow.
Dëgg la.
Ndax Baye Modou Wade jës bu nee na Damaa dem kër Baye Moussa Sall ca Mbàkke, sëñ Daam Abdourahmane doo romb ma, mu nuyu ko bàyyi 100 ci loxoom, mu téye xool ma na ma xanaa ci defar Cheikh Ibra Fall nga bokk?
ci ko baax.
Ma ne ko jaar naa ca daara ji ci gébb Waaye dafa am loolu ku ca bàyyi ko fu ñu la jàkk war ngaa xam fi nga bàyyi ko.
La ilaha illallah. Ci Yàlla. Dëgg la, dëgg la.
Daayira Jazbul Murid nag loolu mooy seen yéene ci ndaw ñi. Bëgg ndaw luñ téye.
Waaw.
Def ci yow li war a ne ci yow ba Suñ la bàyyee nga mën a yilif àddina.
Waaw, waaw. Waaw. Waaw, waaw.
Nga mën a doon kilifa goo xam ne ku la na jàkk dana xam ne yar nañ la.
Waaw. Waaw.
Te jàngal nañ la.
Ah kay, mooy yoon.
Ndax Cheikh Ibra dàq yar ci àddina.
Waaw.
Ndax ni nga ko waxee rek noonu lay yare.
Waaw.
Ñoo ngi ziar bu baax nag.
Jazbul Murid kat turi rek moom wax dëgg Yàlla war na ku ci jaar war ngaa mën a kii Jazbul Murid.
Tubarkalla. Ñoo ngi ziar bu baax njabootu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar.
Ci alhamdulilah.
Di ci jaajëfal ak ziar bu baax sëriñ Cheikh Bintou Fall di jàmbaar lool.
Xalifa bi.
Xalifa sëñ Modou Ablaye ak mboolem ay rakkam. Di sant bu baax nag ak ñaanal kenn ci murit yi ànd ak moom liggéey muy maam Cheikh Jaxate, ndax day jàmbaar te bëgg Cheikh Ibra Fall lool, amul sago ci sëñ Modou Ablaye. Ndax loolu am naa ci firnde man.
Dëgg la.
Xam ne sëñ Modou Ablaye sax ci mujjam ñëw na ba sa kër. Kon am na fu mu ne.
Waaw.
Waaye noonu itam la na ñàpp ci sëñ Cheikh Bintu.
Waaw, ndeysaan.
Ndax sax am na ndaje moo xam ne ñu ngi koy waajal le 1er août incha allah. Defe naa loolu dimanche lay tombeel. Lépp rek ngir bëgg a taxaw ko sëñ Modou Ablaye Fall Ndar.
Ndeysaan.
Muy benn assemblée générale bu ñuy waajal.
Waaw, waaw, waaw.
Mboolem donge yi nga xam ne ñoo yaakaar kër Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar.
Waaw. Waaw, xalifa bi sax moo ubbi, moo doog ma la moo ubbi benn panel fii ci benn daayira ci France.
Mooy sëñ Cheikh Bintu.
Waaw.
Moom naka jekk looy sagal yoonu maamam ak lu ko yaatal rek ci lay xëy di dox.
Waaw, wallaay.
Moom foofu la ne. Loolu moo waral sax ku ànd ak moom ku nekk saa su ne ci loolu ngay dox. Moo tax murid yi ànd ak moom biñ gisatu sëñ Modou Ablaye ñu topp ko. Xam ne moo fi sëñ Modou Ablaye nag, ndax da koo mat a sëkk.
Mat na ko de.
Ndax li ko fi sëñ Modou Ablaye bàyyil, ku ne xam na ne liggéey bii yoon ci kër sëñ Tuubaa.
Waaw, waaw.
Sëñ bi da koo tàmbale.
Da koo tàmbale dem.
Bàyyi ko moo dem ba jébbal Cheikh Mouhamadou Mountakha caabi yi.
waaw, wallaahi moom koy daanaka Ci ndokk.
Loolu àdduna bépp seede nañ ko. Kon nag ñu ngi koy ziar bu baax a baax sëñ Maam Cheikh Jaxate, di fàttali murid yi yëpp rek ne assemblée générale boobu ñuy waajal 1er août incha allah bu ci Yàlla àndee, murid yëpp lañ cay woo. Di leen ci ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Waaye ni ma ko waxee woon léegi rek, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall moom dama amul ci ñoom sago.
Wallaay ndeysaan.
Ndax xëy na man li may tàbbi sax bëriwul, waaye nag sëñ Lamp bëriwul lu ma ciy ump nag.
Waaw, dëgg la.
Xëy na du may faral di yëngu waaye wuute.
dugg ndax ñàkk jot geeg yooyu,
Waaw, te dama leen koy wax nag, ndax li ma tënk ba warul munu may teew saa su ne.
Waaw.
Mooy ne ci seen maam rek.
Waaw.
Cheikh Ibra.
Waaw, ndeysaan, waaw.
Waaye nag dara du ma ci ump.
Waaw.
Waaye daal xam naa ne mboolem kilifa yi ne ci biir ñëpp noo ngi leen di jotale ay nuyu ak i ziar.
Alhamdulilah, waaw.
Waaye soxna yi ay jàmbar lañ.
Jigéen ñi xanaa.
Waaw, ndax dañoo mu bëgg ba pare te bëgg Cheikh Ibra.
Waaw, lool sax, lool lool.
Moo tax noo ngi leen di ziar mbokk yi nekk fépp ci réew mi rek te bokk ci jaaraam maam Cheikh Ibrahima
Waaw, ñu ngi ziar ñëpp, wallaahi maa ngi ziar ñëpp de, maa ngi leen di ziar ñëpp, man mii maa ngi leen di ziar ñëpp de, wax dëgg Yàlla.
Waaw, di ziar nag sunu yaay soxna Ndeye Fatou Fall.
Waaw, ndeysaan, waaw.
Ziar bi dañ koy teg sa loxo.
Xam naa mi ngi bàyyi.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax.
Ñoom waa kër gi ñu ngi bàyyi xel, ñu ngi topp jotaay bi. Waaw, sama rakk ndeysaan. Waaw, ñoom itam ñu ngi topp jotaay bi nii, ñu ngi koy topp ndeysaan. Waaw, ñu ngi topp jotaay bi, waaw, waaw.
Di beral nuyu ak ziar bu baax a baax.
Soxna Dégène Thiam Belgique mooy ñu ngi topp jotaay bi, ñoom waaw, ak Es Dieng. Ñu ngi koy topp waa Italie. Waaw, jàmbaar la, jàmbaar la. Jàmbaar la. Soxna am Yàlla tam mi ngi topp jotaay bi nii.
Soxna am Yàlla Ndiaye, waaw, moom jàmbaari Touba ca kanam.
Waaw, waaw, mi ngi topp jotaay bi.
Touba ca kanam.
Wallaay ndeysaan, Waaw, Jàmbaar la, jàmbaar la.
jàmbaar la lool. Ndeysaan, soxna Seynabou Thiam Baye Fall.
Waaw, waaw.
Ñu ngi koy
Ba ci am naa sama taalibe boo xam ne mi ngi gànnaar. Ñu wax soxna Khady Fall. Di jàmbaar lool, bëgg Cheikh Fall lool.
Waaw.
Woo na ma téléphone ne mi ngi topp jotaay bi.
Ndeysaan, est-ce que.
Waaw.
Soxna Khady.
Ma nga Mauritanie, ma nga Mauritanie.
Mauritanie, est-ce que.
Waaw, waaw, mi ngi topp jotaay bi, am na canal bi.
Alhamdulilah.
Fall, waaw.
Alhamdulilah.
Waaw, waaw.
Sama borom doon leen taxaw bu baax a baax.
Amiin, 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 amiin.
Alhamdulilah.
Tabarkalla, sant bu baax.
Xam naa nag dafa mel ni ñu ngi ci cat li.
Waaw.
Di ziar bu baax murid bu ñuy wax sëñ Lamine Aaj.
Waaw.
Lamine, ñu ngi koy ziar bu baax a baax nag. Ndax ku baax la.
Ndeysaan, waaw.
Koo xam ne Cheikh Ibra rek ko ñor. Ñu ngi topp jotaay bi.
Alhamdulilah.
Ñu ngi beral nuyu ak ziar bu baax nag Cheikh Fall mi nga xam ne sëñ Cheikh Jëmb Fall lañ ko dippee.
Ci.
Muy jàmbaar lool. Mooy agence waa kër sëñ Cheikh Jëmb Fall nekk fii ci Tëngéej.
Waaw.
Ndeysaan, di jàmbaar joo xam ne.
Waaw.
Sëñ Cheikh Jëmb def na ci moom dara.
Waaw.
Te ku ko xam-xam ci moom lool. Te sëñ Cheikh Jëmb nag daa toll ci jamono ji.
Dara la de.
Wone lim produire moom.
Waaw. Sëñ Cheikh Jëmb keneen la.
Waaw, ndax Cheikh Ibrahima ko batale woon, Cheikh Ibrahima ko batale.
Cheikh la Fall muy Waaw.
Moo nu waxoon ci sëñ Cheikh Jëmb mbir.
Waaw.
Moo wax ne fii ma toog bu bis si bañ ku fi toog.
Waaw.
Su déglee def leen.
Waaw.
Su teree ba leen, su laajee jox leen, su wootee wujji leen.
Wallaahi.
Ndax Cheikh Ibrahima ne su xamul ma xamal ko.
Wallaahi.
Su amul ma amal ko, su mënul ma mënal moo tax ñoo ngi ziar bu baax Cheikh Fall.
ko. Cheikh Fall Waaw.
Jàmbaar yi sëñ Cheikh Jëmm la.
Waaw, ndeysaan.
Waaye di beral nuyoo ak ziar nag général Omar Seck. Nga xam ne moo jiite alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ñu ngi topp jotaay bi.
Alhamdulilah.
Waaye ziar bu baax nag ñaari jàmbaar yi nga xam ne dañuy doomi xoli sëñ Cheikh Jëmm. Te ku ne leen jàkk xam ne sëñ Cheikh Jëmm summi ko ci ñoom. Muy sëñ Maguette Niang ak sëñ Omar Doumbouya.
Ci ndokk.
Waaw, ay góor Yàlla lañ.
Waaw, Yàlla
sëñ Cheikh Jëmm moo leen def ni mel.
Waaw, waaw.
Waaw, moom defarug sëñ Cheikh Jëmm. Mën nga koo xamee ci ñoom ñaari jëmm.
Waaw, waaw.
Waaw, fi sëñ Cheikh Jëmm toll fi ne pour wane ab liggéeyam. Te di gis nga Baye Lamp, yoon wi kenn xamul lu mu doon.
Kenn xamu ko.
Gis nga sëñ Cheikh Jëmm mooy Cheikh Ibra ci bu wér.
Moom la.
Bu wér. Te fi ne wane na ko ci jotaayam bii.
Waaw.
Liggéey yii nga xam ne mi ngi tegu ci ay loxoom.
Waaw.
Sànc yii.
Waaw.
Ak li fi Cheikh Ibra bawoon mu lu jëm ci ndog yeeg tabaski yeeg yooyu.
Waaw.
Maanaam ni mu ko yokkee moo yéemu. Ba pare te li gën a garaaw mooy Li gën a yéeme mooy demul fenn, lépp dox.
ko sellal na ko. Demul, demul sëñ Cheikh Jëmm, demul Cheikh Fall la.
Maa ngo.
Déggoo li nga wax léegi, bu mënul ma mënal ko.
Waaw.
Bu amul ma amal ko. Maam Cheikh Fall ak xeeta saati malaata yi. Du fi jóg. Li fekk jant baa ngi dox. La sëñ Tuubaa noonu, li fekk jant baa ngi fenk ci penk bi, di sowe ci sowu bi. L'islam Yàlla di ko yittewoo. Du mu fi jóg, Ibrahima Fall du fi jóg. Sëriñ Tuubaa waxoon ni darajati taxlu wa laysa tanxufit wa man naha minal wara xablu xufit. Darajati fii layli wa nahari xidmat jaay leen wari bihari. Kenn du Sëriñ Tuubaa.
Alhamdulilah.
Waaye Cheikh Fall ngoog Baabul Muridin, Yàlla na ko Yàlla fayal.
Amiin, barke
te yàggal fi njabootam gii. Saxal leen ci liggéey bi ci barke bi Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf.
Jërëjëf, di ziar baax sëñ Mbayka. Moom itam di jàmbaar lool, nekk Fatick, nekkal fa ku baax ki sëñ Cheikh Fall jëm.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, mi ngi topp jotaay bi.
Alhamdulilah.
Ziar mbokk yi nekk bitim réew yëpp nag, nga xam ne ñu ngi topp jotaay bi.
Alhamdulilah.
Ak mbokk yi nekk Thiès ak Njaareem, Touba. Lu mel ne Kaolack, Murid yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di ziar sunu baay Talla Gueye. Di jàmbaar yi sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir, di Baye Fall.
Ci ndeysaan, alhamdulilah.
Ndax ñu ngi waaja sax bisub sëñ Abdou Khadir.
Waaw, waaw, ñu ngi koy waaj,
di ko bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ziar bu baax sëriñ Cheikh am sëñ Abdou Khadir.
Waaw, waaw,
waaye di ziar bu baax sëñ Moustapha. Ku baax, di sunu sëriñ, di sunu xarit.
Ko seen xarit dañoo bëgg Cheikh Fall lool.
Sëñ Abdou Khadir gi yëpp. Xam naa toll nañ te Baye Lamp ci waxtu yi nga xam ne.
Waaw.
Ndax waa Rési ñoom Mouhamed ak Sow ak gars yi.
Waaw, ndeysaan, waaw, waaw.
Ñu ngi soññe, waaye maa ngi leen di siyaar bu baax, ñoom ay jàmbaar lañ.
Ndeysaan, jàmbaar lañu koy, waaw.
Gis nga waxtu yi ku xëy boobu ba léegi toog rek.
Waaw.
Ndeysaan, taluñu dara.
Wallaay, ndeysaan.
Liggéey bi te Cheikh Ibra da leen a ñor, ndax ñoom Rési moom ak caméraman yi fi ne buñ nekkee ci jës bu murit bi dañuy noos.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra lañ dund.
Waaw, leen góor.
Madiang ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Waaw, Yàlla na la Yàlla yokk.
Ay Baay Faal lañ, ndax dañoo bëgg Cheikh Ibra. Tey nag dañoo bëgg nga ñaanal murit yi.
Waaw.
Ci barkeb sa wajur ma Baye Cheikh Fall Joalo ak Serif Assane ma nga xam moo doon buntam.
Waaw, waaw.
Li leen rek mooy suñu yitte. Sëñ Fallum suñu mënte doon wax rek. Jenn jàngoro képp lañ am. Mooy li sëñ bëgg te mënuñu ko.
Ci waaw, ci lu wér.
Loolu daal mooy suñu tawat.
Waaw, waaw.
Waaw, mooy suñu tawat, waaye li sëñ bëgg moom suñ ko mënee.
Waaw.
Moom wér nañ, dara jotatun.
Ndigal jógee kër sëñ Tuubaa ñëw kër Cheikh Fall di delluwaat te jëfuñu ko. Loolu la Baye Fall di moytu.
Jeex na.
Waaye bu ndigal ñëwee dugg.
Waaw.
Bu génnaat rek ak saa.
Alhamdulilah, tubaarkalla, jërëjëf sëñ Lam.
Waaw, kon nu ñaan Ci barke maam Cheikh Fall, comme ni nga ko waxee, sunu borom dool noo dimbali ba nu jekku ndigal. Ci barke allahu min kulli karimin akramu man hamoon xaadalahu takarramu aslim lahu kulla kaan imani wala simi lisani lirrahmani wajhu bi sukurihi bila kufrani tukfa isabuhu ma ci màgg waftax lana kulla babin kunta fatiho li salihina min alxiraat Yàlla daraje asbil suturi aslih umuri kasil xuyuri bila ki day barke Cheikh Fall, barke Sëriñ Cheikh Fall Juwalo. Waaye yow sëñ Mamadou Ndaw, nga yàgg fi nag.
Amiin.
Te ànd ko wér.
Amiin.
Ak kàttan ak ndimbal.
Amiin.
Ba loo bëgg nga liggéey nga yeggale ko.
Amiin, ñu ànd ko. Barke Borom Tuubaa, jërëjëf.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.
Waaw.
Da ngaa baax tey sama doom te nangu ko.
Ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Beneen jotaay rek.
Incha Allah, waaw, incha Allah, incha Allah.
Jërëjëf.
Tabarkalla.